Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokki jullit yi seetaan foo waay maa nekk ci Guédé TV, bu ngeen ñu gisee tey jii ñu ànd ak borom xam-xam yi feggoog ñun, ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi nuyu alxalifatul am li tariqa al muridiya Sayyid Muntaqa xafisahullah wa raahu wa ayyadahu, di ci teg Sëriñ Omar Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso, moom tamit yal na ko Yàlla kàttanal ci dolli koy xéewal ba liggéey bi ñu ànd bi mu ànd ak Sëriñ Muntaxa ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mën a amee ci anam ba gën a jekk bi jaahi Xaadimu Rasuul. Ginnaaw bi comme ni ñu ko waxee rek, bi ñu ko gisee nii mbokk yi ñu àndal fii ci Guédé Bousso, ñu ànd ak suñu xarit di borom xam-xam boo xam ne xam ni naa ni taarif jërul ñu koy xam lu ci jotaay yu mel nii, di Serigne Cheikhouna Bousso mi nga xamante ne nii kenn la ci njaboot gi nga xamante ne am na ay taxawaay yu am solo yoo xam ne nii da koy def ci xam-xam, rawatina ci héritage Serigne Mbacke Bousso bi nga xam ne moom la ñu fa bàyyil. Waaye ñu fekkook Serigne Sidi Bousso, moom tamit di gëstukat, di borom xam-xam ci majaal bi nga xam ne ci la taxasus, te mooy xam-xam ak la ca màcc, waaye rawatina ci xam-xam yi jamono ji, ci mooy wàllu scientifique ak mel noonu ak wàllu communication ak la ca aju. Ñuy ñaari borom xam-xam yoo xamante ni nag ku ne xam na ni adduniyaa wa diin mooy xam-xamu addina comme niñ ko mën a waxee, ak xam-xamu maanaam bi nga xam ne mooy xam-xam bi ci des nga xamante moo làmb xam-xamu àllaaxira. Ku ne xam na ne diine sax làmb na lépp, waaye noonu lañ koy xaajalee toujours. Mooy ku ne xam na ne charia al islami dafa bàyyiwul dara, dafa làmboo mbooleem côté dund gi, rawatina nag côté jaamu Yàlla gi nga xamante ne nii moom la ñu gën a aajowoo. Tey jii nag bu ñu gisee ci jotaay yi, xëy na dafa am lu bees loo xamante ni moom la ñu bëgg a na gaaral mbokk yi. Mooy ku ne xam na ni Serigne Mbacke Bousso dafa liggéey liggéey bu am solo ci xam-xamu fëlëk, def ci ay juxóot yu am solo yoo xamante ni ku ne xam na ko, waaye tamit ku ne gis na ko ca mbokk yi dañ koy gaaral fu ñu toll. Waaye nag li tax nag jotaay bi am tey mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy sët yi ak sëtaat yi ak ñi nga xam ne ñooy soppee Serigne Mbacke Bousso ak ñi nga xamante ni ñoo topp ca mbooram, rawatina ñaari ji jëmm yi ma jàkkaar lool di waxtaan ak ñoom, muy Serigne Cheikhouna ak Serigne Sidi ak mbooleem commission culturelle bi nekk seen ginnaaw ci njiital Serigne Amath Bousso mi nga xamante ni mooy rais lajna thaqafiya. Dafa am liggéey bu am solo boo xamante ne nii mbokk yëpp doon nañ ko xaar. Tey jii nag njaboot gi andil ko jullit ñi, waaye andil ko tamit al usra al muridiya, muy loo xamante ne nii liggéeyu Serigne Mbacke Bousso boobu nga xam ne dañ ko liggéey ci at yu baree baree bari, mu ëpp 30 at, ca mu tamsiil muy jëmmu ci téereem boobu di Yawaaqiitu Silaat, jëmm ci montaru wu jant boobu nga xam ne moom lay samp. Waaye ku ne xam ne loolu mi bindoo na noo xamante ni xëy na dina jafe xam ci ñëpp, waaye njaboot gi nag boobu ba léegi tëju def ab lël di ci liggéey liggéey bu am solo, ba tey ji mu génn ci génn mu ci ayib boo xamante ni Serigne Sidi mi nga xamante ni moo peggoog man dina gaaral lim ci indi ak lim ci defal mbokk yi nga xamante ni day ànd ak jëfi Serigne Mbacke Bousso bi, waaye di ko leeral te gëstu yi ci def yëpp nag mu sukkandiku ci Serigne Mbacke Bousso. Waaye balaa loolu tamit dina ñëw ci li nga xamante ni mooy xam-xamu fëlëk ak li ci Serigne Mbacke Bousso liggéey, muy liggéey bu am solo boo xamante ne nii ku ne xam na ni diine ji li ci ay ëpp ci li ñuy jëfandikoo fii, rawatina Tuubaa ak li ko wër, moo xam ci waxtu koor yi la, dog yi ak xëdd yi ak waxtu julli yi, ñoom ku ci jàkk yi ci sukkandiku ci jàkk ci liggéey bi Serigne Mbacke Bousso moo ñu sukkandiku ci waxtu yi nga xam ne mooy waxtu yu wér yi incha allah. Loolu nag dafa am cosaan. Cosaan li mooy dafa am liggéey bu rëy rëy bu ci Serigne Mbacke Bousso defoon, comme ni ma ko waxee léegi, loo xam ne jiitu na 1903, mu liggéey ci liggéey bu am solo. Waaye Serigne Cheikhouna toujours mu ngi ciy leeral leeral yoo xamante ni set duñ ci doyal ci jotaay yi. Moo tax balaa Serigne Sidi ñëw ci li nga xam ne mooy liggéey bi am solo bi nga xam ne génne na ko ànd ko Serigne Cheikhouna, Serigne Cheikhouna dañoo bëgg mu ñëwal ñu ci lenn ci li nga xam ne moom laa koy bëgg a laaj. Serigne Cheikhouna naa laaj maanaa Serigne Mbacke Bousso, buñ nee xam-xamu fëlëk di tudd Serigne Mbacke Bousso, ana lan moo tax, waaye tamit yan ràññeeku la ci ràññeeku ba tax fu ñu tuddee Serigne Mbacke Bousso rek tudd xam-xamu fëlëk, loo ñu tege ci suñu loxo loo xamante ne nii ci lu pratique la luñ mën a duut baaraam, muy liggéey boo xam ne da koo def ci xam-xamu fëlëk ak ràññeeku gi mu ci def. Loolu ab laaj la boo xamante ni bëggoon naa nga ñëw ñu ci ak noo ko ci mën a ñëwee. Waaye benn laaj bi mooy téereem boobu ñuy wax Yawaaqiitu Silaat, daanaka mooy téere bi gën a am solo ci li mu bind ci xam-xamu biddiw. Téere boobu mooy lan ak nu mu demee, Est-ce que am na ay juxuut, ay kattan ak ay liggéey yoo xamante ni def ngeen ko ci loo xam ne da koy saraa wala mu koy leeral? Ndax ku ne xam ne téere bi ni mu bindoo ak jadwal yi ak na mu bindoo, ñëpp ñëpp mënuñu ko xam, ahlu taxasus sax ñoo koy xam, te ñenn ñu ñëw ñoo ko cay xam. Waaye kon njaboot gi doon jàmbat ni liggéeyu Sëñ Mbàkke Buso boobu nuñ koy indee ba mu méngoog jamono ji. Bu fekkee am na liggéey bu bees bu ngeen ci def ca jot naa loolu, di nga ci ñëw. Loolu tamit naa la ko laaj nu mu demee ak loo ca def. Waaye tamit Sëriñ Mbàkke Buso li mu sukkandiku woon ci li ñuy wax tawqiit mahalli, mooy temps localu Sénégal, ban njariñ la am ak loolu mooy lan sax, ak est-ce que moom ay gëstu boo xam la yum def rek wala dafa am sukkandiku ci ñeneen, wala lan mooy temps bi dëgg dëgg dëgg, lan moo tax ñoom ñuy am ay heure yoo xam ne bokkul ñoo ko heure bi nga xam ne mooy heure rajo bi comme ni ñu koy waxee, waaye dafa am heure boo xam ne ci la doon sukkandiku comme ni ko bindkati tubaab yi junjee. Yaakaar naa ku ñuy wax Paul Marx wax na lu mel noonu, wane Sëñ Mbàkke day am ay gëstu yi boppam ak ay waxtu yi boppam yoo xam ne da koy réglé. Kon daal bëggoon naa nga ñëw xam-xamu fële ak Sëñ Mbàkke Buso ak lam ca ràññee ko, waaye tamit yan liggéey nga ci jokk ci liggéey bi Sëñ Mbàkke Buso boobu yaa commission bi ngeen ko àndal, waaye tamit waxtu wi nga xam ne mooy waxtu Sénégal dëgg dëgg dëgg, naka la ko Sëñ Mbàkke Buso génnee ak loolu, est-ce que ay waxi kese la nii rek waaye dafa am wala am na benn dimension bu ci nekk boo xam ne mën nga koo leeral ak lépp loo bëgg a indi ci jotaay bi rek. Kon bisimilah Sëñ Cheikhouna, ñu jox la kàddu gi.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, ñu ngi koy nuyu di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Gannaaw loolu nag, ñi xamle ni ñu ngi nuyu ñi ñu bokkal jotaay bi ñëpp, jiitee ci sëñ Chérif mi nga xam ne moo ubbi waxtaan wi ak sëriñ Sidi ak sëñ Mbàkke, mboolem kër gi yëpp. Gannaaw loolu nag, sëñ Chérif, comme ni nga ko waxee rek, xaj na xew-xew bi dëgg mooy ay bees bees yoo xamante ne si am na ci liggéey sëñ Mbàkke Buso jëm ci ilmul falak, te sëñ Sidi liggéey ci lu am solo loo xamante ne si ñëpp yàgg nañ koo soxla, te mooy tax sax nag ndaw ñeeg ñëpp daal di mën a jariñ ci liggéey sëñ Mbàkke Buso ci dëppale ko ak jumtukaay yu xarala yi. Ndax xaj na dana ñëw ci biir waxtaan wi, sëñ Mbàkke Buso ba mu tàmbalee ba tey, génération bu dikk rek ci ñeenteelu génération bi ay doomam am na lu ñu def, ay sëtam am na lu ñu def, kon nag ay sëtaatam am na lu ñu war a def ñoom it. Dikk nañ ba agsi ci jamono jooju ba li ñuy wax ay application ak yu demee noonu moom la jamono tollool. Loolu nag sëñ Sidi def ci liggéey boo xam ne xaj na moo tax ba sax waxtaan wi mu jóg. Su ko defee su boobaa nag loolu kenn da ko doon mën a teqale rek ak maanaam li ñu wax ne lépp loo xam ne dafay nekk maa kaana lillaahi, lépp loo xam ne daa nekk ngir Yàlla rek daama wattasal day sax. Loo xamante ne si nag daa nekk te Yàlla taxut, inqataa wan fasal day dog. Sellal gi sëñ Mbàkke Buso daan sellal ak yéene jim ci amoon te Yàlla kese kese tax tam jotal ko lu nekk, mu yàgg ci liggéey bi lool, def ko ci ay fanweeri at ak nangam doog koo àggal, gannaaw ba it lam ci liggéeyaat ba ni mu fi jógee ak njabootam def ko. Loolu yaakaar naa ne nangu gi ko sun borom nangu dana tax génération bu dikk rek ay sëtam danañ ca am kàttanu di ca mën a dolli bu baax a baax, macha Allah, nañ ko bëggee. Kon loolu benn la ci. Moo tax al imam Malik ibn Anas radiyallahu anhu ba nga xamante ne si ma ngay taalif téere ba ca xadis, ñu bari di taalif, ñu ne ko ah gaa yaa ngi def de, mu ne baax na, nañ bàyyi noonu ñu ñëpp def, waaye bi gën a sell yéene moo fi des. Wax nañ ne téere yooyu yëpp raaf nañ ba mu des bosam. Loolu nag sellal moo koy waral ak yéene ju sell. Sëñ Mbàkke Buso nag foofu la tàmbalee, yéene ju sell. Loolu nag moo tax ba tey Yàlla mi ngi koy suturaal, amul jenn jamono ci 100 at yi boo xam ne mën ngaa gis ci njabootam ñoo xam ne amuñ xam-xam ci fànn gi ak di ci liggéey loo xam ne da lay wóor ne fat fa gañ cay am barke ba ak sellal ga moo wàlla ba agsi ci ñoom, waaye sax du seen effort bopp. Su ko defee nag daa borom xam-xam bu mag bu ñu Layth demoon na ba ñu jàpp ne am na mazhab, waaye mazhab ba fi ne min al mazahib al munxarida, mazahib yi raaf ca la bokk. Te borom xam-xam yi daal ñu wax ne Layth moo ëpp xam-xam imam Malik, waaye imam Malik daf ko ëpp ay dono. Loolu it la nga ciy dégg rek mooy ay dono yoo xamante ne si li maam ji teg dañ koy mën di taxsin, di ko améliorer muy jëm kanam. Loolu it Yàlla moo koy jagleel, waaye jagleelu ko ñëpp wax dëgg Yàlla. Moo taxoon nag sëñ Tuubaa sax di wax naan durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Dañaan Yàlla ay sët yoo xamante ne si yu baax la ñu doon, dañu mën a yeesal yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ci farlu. Gis nga baat bi mu jëfandikoo tujaddid, Nga xam ne fi'lu mudaari moom day mën a amee atteb lu teew ak luy bëgg a dikk yëpp. Waaw, waaye waxut zurriyatan tayyibatan di joxe siira boo xam ne day mel ne lu wéy te lay dikk du ko am. Kon loolu la, kon loolu lu ci am solo la. Su ko defee ilmul falak nag ak sëñ Mbàkke Buso, comme sëñ Sërif ni nga ko xamee, dem na ba fu ñu tuddee sëñ Mbàkke Buso rek nga fàtte fiqam ak ni mu ci mel ak lim ci def ci fatwa ak ni mu déggee woon muxtasar yi nga xam ne ñoom dañ ko daan mokkal, ak ni mu xamee borom xam-xam yi fiq yi ci ngirum imam Malik. Loolu boo dee xool ay fatawa fàtte nañ ko. Lim liggéey ci ilmu rasm ak ni mu amee solo te moom dong moo ci bind, fàtte nañ ko. Waaye li mu bind it ci mathématique fàtte nañ ko. Même li mu bind ci tafsirul Quran fàtte nañ ko. Li nga xam ne sax da ko bind ci tasawuf, nga xam ne suluk ci la jëm, ak aadaab yi nga xam ne moom la ñuy siyaaree barab yi ak coow yi ci am, ndax adraxa yi ñi ci nekk ba bokkaale la wala yu demee noonu, yooyu fàtte nañ ko. Loolu nag dara la taxul ñu fàtte ko lu dul ràññiku gi mu ràññiku ci ilmul falak, comme ni nga ko waxee, comme ni ñu ci bëgg di ko léegi. Su ko defee ràññiku googu ci ilmul falak nag bokk na ca ak siiw gam ca siiw, bokk na ca buñ ca bëggoon a dugg dëgg nag, mooy sëñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu mooy jëmm joo xam ni tey Sénégal ci sunu aada mooy boo déggee intellectuel rek, nituk tubaab wax ko, xamal na kam ca jublu mooy moroomam nituk tubaabam. Waaye bu yàgg yàgg dañoo tegoon ne moom ñoom sëñ Mbàkke Buso ñëpp ay ummi yoon lañ, ndax mënuñoo lire français, mënuñ ko jàng, noonu rek lañ leen daan considéré. Waaye nag sëñ Mbàkke Buso exception bi mu ci am mooy ñi jàng tubaab, tàmbale ko ci tubaab yi ci boppam ak ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ, Cheikh Anta Diop, ay Cheikh Tidiane Sy mi nga xam ne moo taalifoon, Cheikh Tidiane Sy ancien ministre, ñoom ñëpp da nga gis ñii dikk ci sëñ Mbàkke Buso di am yu ñuy wax ci moom ak di ko bind ci seeni test ak di ko tagg. Loolu bu ko Cheikh Abdoul Khadir Al-Kumli lii defee mën naa bañ a raar lool, donte nag raar na, ndax nit ku weex yi yàgg naa xeeb nit ku ñuul ci xam-xam. Su ko naari gànnaar yi defee mën naa xaw a raar tuuti, waaye ñee def ko moom ñoo gën a raar, maanaam ñi jàng tubaab wëlbati ko di ko naw ak di bind ci moom, ak ñi nga xam ne sax ay tubaab lañ, colonialiste yi exception, nga xam ne bind nañ ci moom comme ni muy bëgg a dikkee. Ci gàttal la sëñ Sërif, li ñu xamoon ci xam-xam mooy sa naataango borom xam-xam yi ñi bokk ak yow formation, ñi jàng fiq, ñi jàng tasawuf, ñoo daan wax ci yow jàppale borom xam-xam. Waaye bokk na ci ijmaa gi sëñ Mbàkke Buso am ci xam-xam mooy ñëpp ñi nga xam ne daawuñu jàppee borom xam-xamu arab borom xam-xam, ñoom ñoo ko njëkk a jàppee borom xam-xam. Loolu nag dara mayu ko ko lu dul fëlëg bi, ndax ñooñu ko dañuy wax ci moom di ko yéemu fëlëg a tax. Cheikh Anta Diop bu demee bay naw sëñ Mbàkke Buso ak di bind ci moom, du diine ji, du tasawuf gi, du mën a woor, du mën a julli, du yooyu, waaye xam-xamu addina bi ak idéologie bi mu doon jéem a jàllale, wane ni nit ku weex joxut civilisation nit ku ñuul, waaye nit ku ñuul ko fàggul boppam. Mu loolu ci cadre boobu la dugg sëñ Mbàkke Buso. Kon da nga xam ne nag sëñ Mbàkke Buso jawaani ba mu yëpp rek, ku ne borom xam-xam yam bokkal noonu nañ ko ci fiq yaa ak xam-xam yi ci des, waaye borom xam-xam yam bokkul formation noonu nañ ko ci science yaak yu demee noonu. Loolu am solo la loo xamante ni si tamata bàyyi xel. Moo tax sëñ Mbàkke Buso tur wi daa dem ba mel ni ak fële ilmul falak dañ leen a lënkale, maanaam ci gàttal, ndax ni ma ko waxee léegi, ajaani bi mooy étranger yi ñëpp dañuy wax ci moom. Tey jii li ci gën a yéeme mooy ñi nga xamante ne xëy na ñoo fi nekkoon ci jamonoy tubaab yi, ndax tey yaa ngi koy junj léegi li naan Revue du monde musulman, téere la boo xam ne ñoom africain yi liñ colonisé woon yëpp seeni xibaar ma ngi ca, maanaam daal moo doonoon renseignements généraux yi ñu wax. Biñ demee ba nga xam ne jamono archive feeñ na, gis nga tubaab yi lañ bindoon ci moom bu yàgg boobee, wane ne sëñ Mbàkke Buso maanaam jëmm la joo xamante ne si mi ngi nekk ci fu ñuy wax Daaru. Daaru googu nag boo ko déggee mooy fi mu nekkoon, ñu naan ko Al Azhar. Al Azhar nee na di wax ne daaru googu noonu mi ngi nekk ci Touba, bu fekkee da ngay jëm côté Diourbel, mu ne la fa dëkk ci nit mën nañ 700 ba 800 habitants. Ne sëñ Mbàkke Buso ci ronam la daaru googu nekk, mooy Mbusoobe, ci côté spiritualité bi ak côté matériel bi yëpp. Mu ni Seex Mbàkke Buso moom nag mooy gorob sëñ Touba, mu ne mooy chef actuel famille Buso. Ñu di wax ne ginnaaw bi mu waxee ne ñoom ñi ngi askanoo ci affaire ci cosaanoo, seen origine mi ngi doon ay tukulóor, ne famille boo xam ne comme Mbàkke Mbàkke yi seen cosaan mooy tukulóor la wax, waaye nee na dañoo yàgg allié seen biir ñoom ñaar. Mu ne sëñ Mbàkke Buso moom nag jëmm la joo xamante ne si boo ko gisee dafa nuru loolu nitu jàmm. Moom mooy borom këru Xadija mi nga xam ne mbokkum Seex Coro la, ñoo bokk ndey ak baay, bokk ak sëñ bu mag bi benn waajur, comme ni ñu ko daan wooyee Ahmadou Bamba. Mu ne nag daaru googu noonu nee na am na benn bibliothèque bu mag boo xam ne bu arabe la, bu bari ay téere. Nee na sëñ Mbàkke Buso ci boppam moo koy composé boppam, maanaam moo fay nekk waxtu féex yi.
Nee na nag day jàngale alxuraan foofu, nee na am na daara alxuraan ci biir ñoo xam ne mën nañ 60 personnes te bokkut ak daara xam-xam ci. Mu ne lu bari sax day dem Touba, nee na nekk ci njàngale mi mu di ko lijjanti, maanaam di def inspection ak di fa jàngale léeg-léeg. Am na beneen barab boo xam ne nag sëñ Mbàkke Bousso mi nga xam ne docteur la, nga xamante ne si mënees na ko jàppee ko taxasus ci littérature musulman, nga xamante ne si nee na it dafa am confiance totale boo xam ne bàyyi ko ne sëñ Touba jëm ci moom. Nee na léeg-léeg day bàyyi ko foofu ci daaru dikk daal di encadré njàng meeg yu demee noonu. Waaye la mu ko daaneele nag mooy sëñ Mbàkke Bousso moomu léeg-léeg mu nee na fii may waxee yow mi ngi def ay recherche pour créer benn montre boo xamante ne si ab mobile lay doon, montre boo xamante ne si day tuxu. Kon loolu lañ ci dégg sëñ Mbàkke Bousso ay projet bokkoon na ci mu mën a dem ba defar montre yi tubaab yi di yor ñi di ko takk ak yu demee noonu, te def na ko ci miswela bi. Ne Cheikh Mbàkke Bousso moomu nag kon kooku mooy tubaab bi li nga xam ne kon si tubaab yi loolu lañ seede woon ci moom. Jëlee nañ ci ku ñuy wax sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Mor Doj, ñu naan ko sëñ Xaadim Ifan. Li tax ñu di ko tudd mooy gëstukat la woon ci li ñuy wax al mahad al asasi li ifriqiya sawda IFAN. Wax na ni autorité coloniale yi ci boppam, te moom da ko gis foofu, nee na daan nañ bàyyi xel gëstu sëñ Mbàkke Bousso, ndax da leen a mos a sàkku ci ñoom miroir solaire, te loolu jaaxal leen loolu, ndax jàppoon nañ ab bawol bawol ci jamono jooju wala ku mel ne sëriñ ak yu demee noonu yoonam wër la nekk ci yooyu. Waaw, mënees na ko jàppee marsad falaki rek, luy tolloog observatoire. Kon loolu, te loolu xam nga lu am ak taxaddum la, ndax tey jii ñi ngay gis ñi di ko am bari na, suñu maas gi di yëngu ci fëlëk amaguñ ko. Xool sëñ Mbàkke Bousso doon ko sàkku booba. Ñi ngay gis ñi koy am sax mooy tubaab yi, waaye ñi yëngu ci fëlëk bi shaklin taqlidi yi daanaka duñ ko yor. Li réewi jullit yu bari bañ ci duggee yàggut lool. Kon loolu defe naa ne loolu day wane jiitu gum jiitu jamonoom. Ba tey sëñ Xaadim moom junj na yu mel noonu kon ci foofu noonu ne gis na ko ci IFAN. Waaye tey boo demee ci ki nga xam ne mooy Cheikh Anta Diop, maa ngi ko junj loolu, nee na am na ci tariqatul muridiyya, nee na école bi ñuy wax école Guédé, nga xam ne Guédé nee na benn village la boo xam ne mi ngi nekk ci Bawol. Nee na sëñ Mbàkke Bousso mi yëngatu ci ay mathématiques ak i mécanique ak yu demee noonu, nee na ku ñu xam la ci mën a natt waxtu, ci wax natt goo xam ne day am ak diqa. Nee na faalewul asamaan si niir na wala niirut, te nee na loolu dara taxul mu cay dugg lu dul mën a xam waxtu julli yi exactement. Nee na nag école bii nga xam ne mooy école sëñ Mbàkke Bousso, nee na sosoon na benn courant boo xam ne scientifique la. Nee na daanaka qualité bi mu amoon moo l'époque Renaissance bi ñoo bokk, ñoo yemoon. Te nee na lépp kat ci ay documents yoo xamante ne si arabe la kese, amul benn influence boo xamante ne si bu direct la jóge ci européens yi booba. Nee na ña daan askan tëb école am amul kenn ku ci mën a bind tubaab wala mu mën koo wax, maanaam ay ummi yoon lañ ci langue français ba noppi ak liñ réalisé. Fekk booba la mu bëgg a wax li ma doon junj léegi, Seex Anta buy naw sëñ Mbàkke Bousso ci domaine am la koy nawee moom. La mu bëgg a wax fekk booba mooy maanaam civilisation ak yooyu mu gëmoon, égyptologie, wane ne égyptiens yi ña fa njëkkoon a nekk ay nit ñu ñuul lañ, ñooy maami africains yi. Nee na sëñ Mbàkke Bousso mi masalan firnde la ci, ndax jàngul tubaab te gis nga ko yi muy wax moom la européens yi di wax. Kon loolu da nga yëg ne sëñ Mbàkke Bousso it defe naa ne am na loo xam ak kon loolu sëñ Mbàkke Bousso loolu lépp Yàlla may na ko ko. Waaye tey bi mu ajee gis nga ko bi mu demee gis ak Cheikh al Xalifa an-Nabhani, waxtaan nañu waxtaan ak débat ba ak yu demee noonu, ak wuute gu ndaw gañ am ak na ko sëñ Mbàkke Bousso tënke ne wuute nañ ci kaw gi xaj na waaye daje nañ. Yooyu yëpp borom xam-xam yi Màkka defe naa ne booba it ku jógee Sénégal dem ba foofa defe naa ne la nga daan def nag mooy xudoo toog di diglu ak a laaj, waaye àgg fa di wane dara loo xam loolu defe naa ne yombutul, yombu leen woon ci moom, sëñ yombutoon ci borom xam-xam bu ñuul. Kon loolu lépp sëñ Mbàkke Bousso liggéey na ko. Su ko defee nag am na ay ni nga ko waxee ay sew-sew yoo xamante ne si moom moo ko indi ci Sénégal, ndax kat li jiitu sëñ Mbàkke Bousso ci ilmul falak ñun ñëpp xam nañ ko, yow mii xam nga ko, al muqni fi ilmul falak nga xam ne suusa ki ko taalif as suusi la. Yooyu yëpp taaliwuñ ko fii, ñu ngi ko taalifee ci al maghribul arabi. Baraana borom xam-xam yu jiitu sëñ Mbàkke Bousso ci ilmul falak, ndax amoon nañu programme Sénégal, waaye yooyu lañ doon jàng. Su boobaa nga gis jàkka yi xibla ñoom nañ koy jàngalee ci téere yu yàgg ya, noonu lañ koy appliqué fii. Bu dee zillu zawal nañ ko doon appliqué ci téere yooyu, noonu lañ koy jëfandikoo fii ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sëñ Mbàkke Bousso nag moo indi ab sawra wala ab révolution, jàpp ne téere yooyu valable fii, te loolu ak a neex a xam, ak a neex a xam. Maghrib boo ko déggee rek mën ngaa jàpp ne Libi la tàmbalee, te noonu la koy tuddee sax ba naan Tarabulusul Gharb, Tripoli bi féete sow ngir ràññeele ko ba nekk penku ba ca Liban.
Tey jii am na yoon fa lañ ko taalifee, nee na te déwén am na ñu koy jéem a appliqué Sénégal. Mën ngaa wax kon Libye, daal di dikk Tunisie, ba ni ngay dikkee Algérie, ba ni ngay dikkee Maroc, ba ni ngay dikkee Mauritanie, daanaka moom sax xaw nañoo jege, waaye yële moom dañoo wuteek ñoom lool. Kon moom révolution bi nga xam ne sëñ Mbàkke Buso moom la andi mooy ne mooy ana nan la ñuy fexee ba la borom xam-xam yi lañ daan jàng, ana nan lañ koy appliqué fii. Te loolu xam nga sëñ Sërif li muy baax baax ci astronomie, li muy baax baax ci fiq, noonu la ci astronomie la gëne. Tey jii boo jëlee benn fatwa wala benn téere boo xam ne ki ko bind wala benn naazila ki ko atte borom xam-xam la, waaye ma nga dëkk ci yeneen réew, léeg-léegi fi ne nga bëgg koo appliqué sa dëkk rek du mën a nekk, ndax ñàkk bokk aada geeg yu demee noonu. Kon borom xam-xam ni moo def mooy njëkk xam jamonoom bii am mu xam ko. Sëñ Mbàkke Buso loolu ko Yàlla defal ci astronomie. Li ci gën a xorom ñoo ngi koy wax léegi, Bagdad rek tey boo fa demoon miswalatu samsiya ya nga fay fekk, cadran solaire ya nga fay fekk, wala réew yi nga xam ne dañoo jéggi ba ci tey boo demoon Maroc, boo demoon miswala samsiya ba nga fay fekk fi ne bokkut ak bi sëñ Mbàkke Buso def Touba, ndax foofu madaaru sarataan mooy cancer, rëdd boobu ñuy wax cancer dafa jaar suñu diggante ak ñoom te jant bi du ko jéggi jëm noona. Toujours seeni takk ndeer ma nga jëm Europe rek, maanaam seen chimal rek la mën a féete at yëpp nag, weer yëpp. Te Sénégal tey dugg ci diggante madaaru sarataan, cancer ak Capricorne bi, jant bi di ko féete ndeyjoor léeg-léeg, léeg-léeg mu di ko féete càmmoñ. Xool bu sëñ Mbàkke Buso bëggoon a sukkandiku ci seeni miswala ñoom, kon du sotti. Moo tax mu daal dikk Sénégal def fi miswala boppam. Kon loolu lépp li ma la bëgg a wax rek mooy lu gis rek moom daf koy jéem a indi ijtihaad ko ci maydaan bi mu nekk.
Wala mooy montre jant.
Mooy cadran solaire, waaw, montre jant bi.
Mooy bi samp bant.
Kon loolu lu am solo la, ay misaal rek la ci. Kon yooyu bokk na ci yi nga xamante ne si moo ko def. Moo tax sëñ Modou Bousso ab taawam di wax ne am na sew-sew yoo xam ne gis nañ ko mu def ko ci fa rek, nee na kenn jiituwu ko ci xam-xamam yu demee noonu lay wax, kenn mënu koo tënk. Bokk na ci ni nga ko waxee léegi, téere yi mu taalif yi ci gën a yéeme mooy Yawaaxiitu Silaat fi taqribi mawaaxiiti salaat. Téere bi nag boo ko gisee day mel ne lu tuuti ci say bët, te fekk mi ngi ko liggéey ci 33 at. Ndax cycle bi nga xam ne moom la jant bi di dox, ñi jàppee ko 33 ans, maanaam bu ko doxee ñi jàpp ne tàmbaliwaat na ci misaal yeneen 33 ans, nga xam ne loolu mooy mboolem fu ñeenti saison yëpp, weeri hijri yëpp dugg na ci biiram ba mu mat. Loolu mi nga am ci 33 at. Ci diggante boobu la taalif téere boobu noonu. Nga xam ne fexe na ba bis bu Yàlla sàkk mu daal di jàkkaarloog penku ak sowu, xam kañ la jant bi fenk, kañ la so, mu bind tasjil ko, inscrire ko ci kayit. Su fekkee bis bi daa niis wala mu feebaroon ci wala mu tukki woon ci, bu déwénee day dikk rattrapé waat ko, di ko def ba mat 33 at. Nga xam ne loolu li muy jariñ mooy lépp loo ci def ci diggante boobu noonu, maanaam mën na maa wax ne du dañati incha Allah. Ndax li tax ma wax du dañati mooy Yàlla noonu la bindee jamono ji ak jant bi aw doxinam. Léegi nag su ko defee tey loolu moo mën a waral sëñ Mbàkke Buso, ñoom sëñ Modou Buso ñë ak sëñ Mbàkke Buso ci boppam jamonoom ñu xam bis bu Yàlla sàkk kañ la jant bi di fenk, kañ lay so, te météo amagut ba di ko déclaré. Kon yooyu yëpp boo gisee sëñ Mbàkke Buso jiitu na ci jamonoom lool, kon loolu defoon na ko ba tey. Léegi nag sëñ Mbàkke Buso taalif na ay téere kon yoo xamante ne si comme noonu ko sëñ Modou waxee. Loolu nag moo waral sëñ Mbàkke Buso ci Ramadan tey ngay gis waa Gédé di defar ay kayit yi dog nan dañuy defar ay kayit yi can kii kayiti dog yi am na. Da ngay gis ñuy defar it kayit yi xëdd, kayiti dog yi, kayiti xëdd yi laa bëgg a wax. Dégg nga waxtu julli, calendrier yooyu yëpp foofu la ko dikk. Ba am yeneen fànn yoo xam ne sax fi ne boo yëngut ci alfalakul islam yi léeg-léeg sax mën nga koy bañ a aajo lool. Moo la ñuy wax buruuj yeeg manazil yeeg yooyu yëpp bis bu ñu waree dikk ak lépp fi ne da ko ciy waxaale ba tey. Kon yooyu lu ama am solo la yoo xamante ne si ba tey bokk na ci liggéeyam. Waaye li ma doon wax léegi ni mu ko waxee ci arab, mu ne fa ida qaala aalimun dalilu ahli almaghribi kada, nee na bu borom xam-xam waxee daal ne waa Maghrib kat seen fëlëg nii la wala naa la, nee na wala muy xayin te joxewul benn ràññeel, fa innama yuxmalu ala xusuusi xutrihi. Bu dee Maghrib rek nee na bul jàpp ne sax benn Tunisie la. Gis nga loolu lu am solo la. Fi ne Maroc sax waa Tunisie la ñuy wax mën na leen a bañ a concerné, wala waxuma la ak Libye nga xam ne ma ngi ca penku wa tuuti. Nee na borom xam-xam buñ la Maghrib lii, nee na boo ko jàpp dara ci Maghrib, ndax nee na mën na ko bañ a bu nee na bu fekkee da ko wax itlaaq ko, nee na bul sukkandiku ci loolu même boo nekkee Maghrib, waxuma la ak nag boo nekkee januba Sahara mooy sub saharien. Ndax nee na ki dof day teg ne buñ nee Maghrib rek boo sukkandikoo ci moom sa jaan wàcc na, mu ne déedéet. Ndax nee na li ñuy wax Maghrib wa dalika lima alimta min tafawutil buludaan allati yasduqu alayha ismul Maghrib, maanaam day lu toll nekk maanaam yaatuwaayu Afrique lépp la ñuy wax Maghrib daanaka boo ci génnee Égypte kese. Waaye li tàmbalee minal muhiit ilal xalij daanaka boo ci génnee Égypte lépp mën nañu ko tuddee Maghrib ci yaatuwaay bi. Kon kay xam nga ne ñooñu mënuñoo bokk benn. Te xoolal loolu ni mu guddee jëm penku jëm sowu, jóge penku jëm sowu. Te léegi bii Sénégal dong ni muy réew mu ndaw, ginnaaw jant saa su jógee penku jëm sowu minute bu nekk dox na ci 27 kilomètres. Xool loolu léegi catu Égypte ba Mauritanie, loolu kenn daa xam nan lay toll. Kon loolu lu am solo la. Kon muskila boobu mooy muskila bi nga xam ne moom la sëñ Mbàkke Buso doon jéem a réparé. Loolu nag Yàlla defal ko ci loolu. Soo demee ci mbirum xibla, comme wax naa ko léegi, jàkka yi mu fi fekk jàpp ne dañoo jublu ndeyjoor ba mu ëpp, Wala dañoo jublu càmmoñ ba mu ëpp, waaye nekkuñ ci côté xibla bi. Loolu liggéey na ci liggéey yoo xamante ne si xaj na day yàgg leeral gi dëgg dëgg dëgg. Waaye boo seetee rëdd yi nga xam ne moom la ñuy wax al xutuut al wahmiya, nga xam ne doo ko làmbu daaj ko, néew fi te mi ngi fi. Ndax li tax mu ñëw fi mooy addina bi niñ ko nattee, nga xamante ne si daa am xattu zawal awal, mooy bi jaar Greenwich. Léegi nag am yu ko féete saw, ñu naan noonu nga ñu ne 15 xërban lañ koy wax, nga jëm penku am bu ñu naan 15 sharqan. Foofu buñ fi bëggoon a misaal tey, xattu Greenwich bi nga xam ne mi ngi jógee London wala Greenwich noonu daal di jaar ca penku Afrique, nga xamante ne si maanaam ma ngi ca boori Niger ak Mali ca penku ba. Léegi nag li yéeme, Sëñ Mbàkke Buso bi muy indi temps local Sénégal dafa sukkandiku ci ñaari mbir. Loolu li ñu fàttee wax toujours ci la bokk. Maanaam ñaari, boo bëggee xam ba xam diggante réew ak réew ñaata waxtu lañ rawantee, jant bi da koo mën a xamle. Zawal bi ba mu tiimee Greenwich, waa Angleterre daal ne midi zéro. Léegi kañ ngay xam ne waxtu war naa tàmbaliwaat? Mooy nga natt mu dox 27 kilomètres, loolu di une minute, nga def 27 kilomètres yooyu noonu ba muy 60. Soo ko defee mën na laa jox 1000 ay 600 yu demee noonu wala 700. Léegi nag kon boo nattee Touba ba foofa da ngay gis ne mat na loolu. Loolu benn la ci ni ñu xamee waxtu. Ñaareel bi nag mooy dafa am ay xutuut, ay rëdd yoo xamante ne si moom la ñuy wax xutuutu tuul yu def nii. Yooyu dañuy wax ne dara bu ci nekk ñi ngi bu dut yi nga xam bu ca, maanaam bu mu doon ca mujj ga foofu moom, ndax bu defee nii day xaw a sew. Dañuy dem ba ca bu jëmee xut pôle nord bi wala pôle sud, bu jaaree Afrique def nii, ñaari rëdd yi ci tolloo, yaatuwaay bi ñu am 111 kilomètres la. Waaye nag bu ñu demee ba jëm xutbu boobu noonu dañuy xaw a sew foofu bu ko nattee noonu. Waaye ñi jege xatul istiwa ñëpp dañuy wax ne foofu jant bi mi ngi koy daw ci, maanaam loolu lépp 15 daraja lay doon, di tolloog ay téeméeri kilomètre. Loolu ba tey mën nañ cee xam ana mintaxa zamaniya, maanaam bu waxtu tàmbalee fii ana kañ lay dem ba ñi àgg foo xamante ne si dañ naan waxtu kat waratuñ koo bokk ak ñee. Loolu fi ne dañ ne par 15, par 15 lay wax. Maanaam nañ jàpp ne London bi fi jaar mooy zéro, am na bu ko féete penku ñu naan ko 15 ca penku ba, am bu ko féete penku ñu naan ko sowu, ñu naan ko 15 ca sowu ba. Xool li gën a yéeme, Sëñ Mbàkke Buso ne ñun lee du suñ temps local, du suñu temps, ne temps universel la, ne suñ temps local mooy dañ ko am ne te rawante ne une heure de temps. Waaye li yéeme mooy tubaab yi ci boppam loolu la ñuy wax mintaxa zamaniya. Ñoom niñ koy natte, dañuy jàpp ne léegi 15 daraja yu mu dem, loolu war naa doon mintaxa zamaniya. Léegi Sëñ Mbàkke Buso wëlbati ko daan ne Tuubaa mi ngi ci 15. Xool loolu ni mu leere, nga xam ne tey léegi nag xoolal tey 15 bi féete sa xërb sowu, 15 boobu ñoom ñi ngi sukkandiku ci London ba tey, waaye 15 bi féete penku ñoom ñoo jiitoo London, ñoo jiitoo xattu Greenwich ci une heure de temps, mooy diggante réew yooyu nga dégg ay Tchad ak ay yu demee noonu. Kon loolu defe naa ne loolu xam-xam la bu xaw a xóot tuuti, waaye tool teewul loolu lépp Sëñ Mbàkke Buso lijjanti na ko. Kon loolu lépp def na ko. Kon te loolu lu am solo la loo xamante ne si niñ ko waxee jëmut ci mbiri lislaam, waaye mën naa lijjanti ay mbiri économique ak yu demee noonu ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xamante ne si xaj na dañuy tëb rek ndax ay kii rek la ñuy wax, ay maanaam ay anaasir rek la ñuy wax, waaye bëgguñoo dugg ci détails yi dëgg-dëgg, ndax loolu su boobaa xëjut ci benn waxtaan. Kon loolu lu mat a xam la. Su boobaa nag, comme niñ ko doon waxee léegi, cadran solaire bi nga xamante ne si lijjanti na ko ba andi ko fii tey, am na rëdd wum ci def bu ci tegoo rek xamal ne midi zéro jot na ci temps local bi. Waaye li yéeme tey, maa ngi ko doon junj ci téere bi sax, am na ñu ko doon jéem a roy, waaye bañ ko royee dafa manqué 4 minutes. Ndax li ko waral mooy liñ mënta xam mooy ana rëdd woowu Sëñ Mbàkke Buso jëlee ca maanaam pôle bi nga xam ne moo féete sud mu jëm ca pôle nord, maanaam rëdd woowu nan lay defee mag nga xamante ne si bu ci ket gi accès ngay doog a sañ a wax midi. Ndax ñu bari dañuy rek daa war a jëm janub, daa war a jëm sud wala mu jëm chimal, te fekk moom ci biddiw la daan taxaw xàmmee ko. Loolu liggéey na ci liggéey boo xamante ne si ci jamono joo xamante ne si xam-xam ni mu jafee woon kiimaan la, ñu bari ba mënuñ koo xam ba tey, ànd ak jumtukaay yu bees yi. Ndax li gën a xorom am ñoom dañu jël buusal bi, wet gi buusal bi, puso buusal bi, wet gi mu jëm ci janub bi moom la ñuy teg ne mooy alxutbul janub yi, bi mu jëm côté chimal ñu jàpp ne mooy alxutbul chimal yi. Fekk dafa am lu ñu naan bokkuñ, maanaam dafa am foofu ab sew-sew bu fa am, maanaam aljanubul mighnatisi ak aljanub aljughrafi fi ñu bokkuñ, dañoo rawante tuuti. Kon yooyu yëpp ay détails la yoo xamante ne si defe naa ne da nga xam Sëñ Mbàkke Buso te bu dikkoon ay njuumte yu ndaw di ci am sax, wallahi mënees na ko jàppee jàmbaar ndax jamono yam ko doon liggéeyee. Waaye li yéeme mooy mu dikk mbir mi maanaam am doon loo xam ne lu exact la, da caa yem makk maanaam. Loolu defe naa ne geneen kiimaan la goo xamante ne si tax na liggéeyam xañ na ñu war koo gën a mën a jëfandikoo, gën koo mën a kii. Xaj na yaa ngi jund li nga xam ne liggéey na ko ci. Defe naa ne ñun ñi ñëpp leen na bi nga xam Sëñ Amaat moo ko jiite, am na yu ñuy jéem a yokk ci mbir mi ak di ko saraa ak yu demee noonu ak di ko taxqiq, ba jàpp nañ ne incha allahu taala li muy jàmp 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 jàmp, jàpp nañ ne bu soobee Yàlla fii ak jamono ju néew rek incha allah dana am boo xamante ne si dana mën a génn, te bu génnee njariñ yi def naa ne ñëpp danañ ci teg bët incha allahu taala su boobaa. Kon daal loolu, waaye Sëñ Mbàkke Buso daal jëmmala joom da doon yëngu ci fëlëg, waaye ku amoon indépendance la ci fëlëg. Defe naa ne Sénégal gépp moom rek moo fi yoroon montre boo xamante ne si bu waa Sénégal ak bu waa réewi tubaab yi naan waxtu sàngama jot, moom muy wax ci waxtu woo xamante ne si manqué na loolu. Kon loolu lépp nag indépendance la ci heure, indépendance la ci lépp. Kon mën nañu ko yemale foofu ba waxtu ba bañ dellusiwaat incha allahu taala, bu ko defee ñu dem ci deuxième tour bi, waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, xam naa di nga ñëwaat ci deuxième tour bi ndax am na loolu bëgg a laaj loo xam ne xam naa foog ñu may sëñ Sidi mu dugal li mu koy laaj ba pare, ndax wax nga fi yu am solo, rawatina li nga point bi nga njëkk a wax mooy sellal li nga xam ne sëñ Mbàkke Buso da ko doon def, tax mu meññet meññet mi nga xamante ni ba léegi ba mu fi jógee ba léegi, xam nga ni 1946 ba léegi, waaye teewut juhóot yi ak li mu fi bàyyi woon lépp njaboot gi ñu ngi koy topp di ko taxqiq di ko defar. Sa waajur wu sell sëñ Sidi Buso njëkk ko def ci lu am solo, waaye ba mu egsi ci loxo yi sët yi sëtaat yi ak yow mi nga def ci ay taxawaay yoo xamante ni ku ne mi ngi la ciy sant la ci gërëm ci liggéey yu am solo yi, di la ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dëgëral la ba nga àggale ko fa nga xamante ni nii dina kawe njort. Xëy na daa ñëw ci yenn laaj lu mel ni tawxiit mahali bi, njëriñ li mu am dëgg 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 ci Sénégal, mooy temps local bi Sëriñ Mbàkke Buso génne ak yeneen yoo xamante xam naa dina ñëw ci biir jotaay bi nga mën cee taxali xaat ginnaaw bi ma waxee ci Sëriñ Sidi. Waaye wax nga lu am solo mooy warasal mubaaraka, mooy nit nono yi nga xamante ni ñoo fi nekkal boroom, ñoom ñoo mën a àggale mbir mi fu mën a àgg. Yaakaar na loolu nag gàttañluwu leen ci, ndax li ngeen ci def ay juxóot ku ne gis na ko, képp ku maandu ci gëstu te nangoo wax lu maanaam lu wér dina xam ne taxawaay bi rafet na ca sell na. Su ko defee tamit daa mel ni rek Sëriñ Mbàkke Buso day mel ni waxam ju siiw jooju noonu da ko waxoon ci ibaara bu rafet, xam naa ne mën naa am nga fàttali ma ko, mooy bi muy tàgg, bi muy waxtaan ci xaritam bi Sëriñ Ndaam Abdourahmaan. Maanaam sama xarit boobu di Sëriñ Ndaam Abdourahmaan moom dafa siiwee ci maanaam xam-xamu alxuraan, waaye ku am maanaam bidaa la ci yenn xam-xam yi yu am solo. Waaye lim siiwee ci alxuraan moo tax ñëpp foog bu ñu ko tuddee ñëpp ni alxuraan. Man mii tamit kasaalika ni noonu laa siiwee ci man, ni ma siiwee ci maanaam yeneen xam-xam yi moo tax fee nii maanaam xamuñu sama tamakun ak sama daraja. Yan ay baara maanaa kalaam yi, waaw, ci alxuraan ak ilmu tafsir ak yu mel noonu. Nga xam ne mu xaarana bu am solo, waaye di ko wax ci ibaara bu rafet rafet, baa mu ko wëltoon ibaara ba, waaye wax yi nu rafet la ko wax. Wane nit dina siiwee dara ci dara ba tax ñu fàtte yenn majaalaat yi mu am. Loolu leeral moom ci moom leeral na ko, wane ni lim siiwee ci yeneen ulum yi moo tax sax xam-xamu alxuraan nam ca man ñu bari duñ ko xam, te loolu leer na ndax taalif na ci ay téere ilmu rasm ak yu mel noonu. Su ko defee tamit day mel ni seedeel gi nga xamante ne nii ñi nga xamante ni bokkuñu ak moom luñ jàng ñoo ko seedeel, mu yéem leen. Loolu am na lu leen boole, leen boole mooy gëstu xam-xam, waaye nekkul ni sax xëy na day seen cheikh ca fiq wala yu mel noonu, waaye xam-xamu science scientifique bi nga xamante ni benn la da ci yenn côté yi moo leen yéem. Muy lu am solo, mooy nit dafay war a marqué jamonoom bu mu xeeb li moom, ndax parce que fee xaajisul luxa bi bu fekkee dafa am seen diggante tax yow nga xeeb sa bopp, loolu ëpp naa def, ndax xam-xam moom benn la, xam-xam la rek. Xëy na kii di ko jàng ci làkk bi, kii jàng ko ci làkk bi, waaye boo imposé li nga xam nga wane ko, gëm ko rek, ki nga xam ne gëstu ko te xam-xam la, bu déggee sa wax wala mu gis ko dina xam ne lii yëf yi benn la. Kon yaakaar naa nazara bi ñuy gisee xoole musaqafuna yi bi luxal arabiyya wala bi luxatin uxra, loolu day jar a bàyyi xel, ndax ñu xam ne xam-xam moom lu yaatu la, li làng nag bokkut ak xam-xam, ñu koy jaawale lu bëree bëri. Su ko defee tamit day mel ni Sëñ Tuubaa da ko tegoon rek muy irshad ak tawjiih. Ginnaaw ay noon yu jóge ca àll ba ñoo ñëw di seede ne Sëñ Mbàkke Buso mooy al muharrik wal muwajjih wal murshid. Loolu leer na moom, ndax Sëñ Tuubaa moo ko def, xataa takuna imaamal jiili murtaqiyan, ku ne xam na ko, teg ko fii mu ko tegoon, dénk ko lim ko dénkoon. Waaye muwaakabatul asr mooy méngoog jamono, ndax bu dee bay sàkku ci tubaab yi ab miraat mooy boo xamante ne nii xëy na da ci mirqaab boo xamante ne ci mën a seet, maanaam xool biddiw yeeg yu mel noonu, te mooy xeetu télescope rek la. Loolu yaakaar naa ni lu yéeme la, ndax dina xaw a dàqonte sax leen ñi gëm ni mag ñi dañoo bañoon alaat xadisa yi, jumtukaay yu bees yi. Te moom dafa wax nag ko jawaaxiit ni jumtukaay yu bees yi suñ ko tàggatee daptu ko ba mu baax, ni'ma min ni'amillahi subhanahu wa taala, mooy xéewal la. Kon jumtukaay yooyu tamit daanaka mooy li sëñ Sidi def rek ci ay duggee ci sëñ Sidi, ndax fiqhul waaqi nga xam réalité bi da ci am solo. Ndax sëñ Sidi kon dafa mel ni dañoo indil benn pratique, benn tatbiq boo xamante ne ni application boo xamante ne nii dafa Ñëw di leeral juhóodu Sëriñ Mbàkke Bousso, waaye surtout ci wàllu waxtu, mooy waxtu julli yi ak waxtu dog yi ak waxtu koor yi mel noonu. Niñ ci daa sonne nga xamante ni dañ ko bind ci ay kayit ak yooyu, xëy na baax na, mi ngi fi ba léegi, waaye dañ ci def ak yombal. Yombal gi mooy defal nga benn application boo xamante ne nii dafa mel ni, xaw ma noo ko tuddee, Yawaaqiit nga ko tuddee, muy turu téere ba nga ko jëlewaat, muy Sëriñ Mbàkke Bousso, muy lu am solo loo xamante ni bëgg naa nga ñëw ci. Waaye li ma la njëkk a laaj mooy, dinaa laaj jumtukaay boobu noonu mooy lan, nga leeral ñu ko mooy lan, lu mu doon, mooy ay ab montor la wala lu mu doon ak lu ca nekk. Dinaa laaj tamit bu nga koy liggéey tamit yan jafe-jafe nga ci njëkk a seetlu ne am jànkonte nga ak moom, ngir nga mën a xam mag ña fa nga sukkandiku te mooy Sëriñ Mbàkke Bousso moom tamit. Kon ci jamono ji mu nekkoon moom, xam naa kon ci lu mu nekkoon. Kon ginnaaw yow mi nga xam ne yaa ko bees rek ci jamono ji, yaa ngi ci ànd ak jafe-jafe ba tax xëy na mu yàgg ci ak moom. Loolu tamit naa laaj kon yan jafe-jafe moo ci gën a màgg, ci gën a rëy ci yi nga xam ne am nga ko bi ngay taalif lii, bi ngay defar application bi nii, ak liñ ci seetlu, ndax dafa mel day xam-xam boo xam ne dafay sukkandiku ci seetlu, comme ni ko Sëriñ Mbàkke Bousso di waxee ni moom lépp ay tajaarib la ko defee, waaye nekkul ay mawduwaat ajnabiyaat yoo xam ne da ko jëlee faneen ak yu mel noonu. Kon ahamul mulaaxasaat yi tamit bokk na ci laaj yi ma lay laaj. Maa laaj loo ci fàtte tamit ba ma ko laajee, ma laajal la ko. Su ko defee tamit tatbiq bi mooy application bi, lan mooy njëriñam dëgg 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 dëgg, ak naka lañ koy utiliser. Loolu daal naa la ko laajagun ba nga mën cee dugg ak lépp loo ci mën a dolli nag ba dawra bi ñëwaat ci ñun, ñu doog a tëj jotaay bu soobee.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Serif, gannaaw bu ñu jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Omar Bousso, xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso, Yàlla yàggal ko te wéral ko ba yéene ji am yépp mu am ci ndam, barke Sëriñ Tuubaa. Laaj bi nga laaj de laaj bu am solo, mooy li ñu indi tey lan la, lan moo koy jëmmal ba buñ ko xoolee mën a xam ne lii lan la. Application lañ defar boo xam ne dañ ko sukkandikoo ci njàngaleem Sëriñ Mbàkke Bousso. Application bi nag li muy jariñ mooy nit ki mën a xam mbiri diineem. Mbiri diineem nag suñ ko waxee dara jiituwu ci ay waxtu julleem, waxtuy wooram, waxtuy dogam, ak nam ko war a mën a defee ci gën gi yombal. Mbir la moo xam ne nag fi ma ciy tàmbalee sax mooy li sëñ Cheikhouna doon junj léegi ci sëñ Mbàkke, diq gi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala may na ko ci dabtul waxt, ndax lu yéeme la, surtout li nga doon wax naan am na ci jumtukaay yoo xam ne wala ay téere yoo xam ne mag ñu njëkk ñi dañ ko daan jëfandikoo, bi sëñ Mbàkke ñëwee xamal ñu lii doxut fii, mënta dox Sénégal. Loolu bokk na ci laaj yi nga xam ne sëñ Sëriñ laaj na ko, mooy jafe-jafe yi nga xam ne jànkonte nañ ko xëy na ci bi ñuy defar lu jëm ci application bi. Application bi nag lim am ci biiram mooy boo ñëwee ci sa page d'accueil bi, leeral nañ ci, xam naa danañ ko jël ci vidéo bi après, leeral nañ ci ne mbooleem lépp luñ fi gis ci mu jëm ci calculu waxtu wala yu mel noonu, ñu ngi ko jëlee ci njàngaleem Sëriñ Mbàkke Bousso, toppee ko ci. Bokk na ci tamit ci page d'accueil am, da nga ci gis toujours boo ko ubbee rek da nga ci fekk benn xadis boo xam ne daf lay junjaat di la jàngal mbirum julli ak importance bu mu am ci diine. Wala seen waxtu takkusaan day am problème, waaye yeneen waxtu yi sax mën naa am léeg-léeg dana am problème, waaye problème bu du bari, ay 6 minutes lay doon, ay 8 minutes yu mel noonu. Waaye waxtu tisbaar moom ak waxtu takkusaan daanaka dañ ciy daal di am jafe-jafe bu méttee métti. Loolu nag bokk na ci yi nga xam ne jànkonte nañ moom, dañ ko gën a leeral ci biir. Waaye sëñ Mbàkke bi nga xamante ne xam nga mbirum application moom, képp koo xam ne ingénieur nga wala nga jàng lu jëm ci informatique, Yàlla mën naa dogal boo ci gëstoo bu baax a baax nga mën a defar application. Defar application moom yomb na, du dara. Waaye defar application bu mucc ayib boo xam ne day respecté yenn normes yi, loola mooy leneen ci biir wax ci. Ndaxte buñ sukkandikoo rek ci formule astronomique yi nga xam ne wala équation astronomique yi nga xam ne moo am, suñ ci sukkandikoo woon ngir calculer waxtu julli yi fii ci Sénégal ci application bi, boobaa mën nañoo juum, mën nañoo daal di juum. Loolu li ma ci joxee exemple mooy lu mel ne waxtu tisbaar, Sëñ Mbàkke da cee def ay équation yoo xamante ne bii ne yow mi nga xam ne Ci seen jamono yooyu mën nga ko bañ a tudd équation, waaye yow mi jàng ba lu modernisé li ba nga xam ko, da ngay boo ko xoolee tiim ko, da ngay xam ne lii ay équation la jëfandikoo. Équation yi nag moo ñuy may d'abord ñu am waxtu tusbaar, moo ñuy may aussi ñu am waxtu takkusaan. Donte tamit même sax bu fekkente ni bi ne yeneen waxtu yi lu mel ne fajar wala timis wala giyee, ma ñii nga xam ne suñ sukkandikoo ci Sëñ Mbàkke mën nañ koo am ci yeneen calcul yu bokkut rek li nga xam ne Sëñ Mbàkke fixé woon na ko, mën nga koo am ci lu wér. Waaye dana bu ñu xoolee par rapport ak li nga xam ne Sëñ Mbàkke bàyyi na ko fi ak calcul yi nga xam ne def na ko moom, toujours da ngay am ak moom différence daanaka. Boo yemee ci rek li nga xam ne mooy formule astronomique yi rek, toujours moom mënoo fexe fexe ba tolloog Sëñ Mbàkke. Loolu bokkoon na ci yi nga xam ne ay jafe-jafe la woon yoo xam ne gaaroon nañu ci biir. Waaye lu ci nekk rek buñ ci tolloo ñu delluwaat ci Sëñ Mbàkke. Loolu bokk na ci li ñu may tey jii ba lépp tolloog njàngale mi Sëñ Mbàkke carrément. Kon application bi Sëñ Sërif, comme ni nga ko laajee lan la, mooy waxtu julli yi nga xam ne ak mboolem liggéeyu astronomie bi nga xam ne Sëñ Mbàkke def na ko ci te Sëñ Seexuna doon ko introduire léegi nii. Fexe nañ ba lañ ca mën akus néew ñu tënk ko ci biir application bi ba nga xam ne dana la mën a jox say waxtu julli yoo xam ne bi dapt day nekk ak Sëñ Mbàkke. Am na ci tamit intervalle yu ndaw yuñ bàyyi ay quelques secondes ak yu mel noonu, ay une minute ba 2 minute, te du ko mat sax en réalité. Waaye ci bët rek booy xool mën ngaa gis ne ah, Sëñ Mbàkke kat tey 35 la wax te application bi 36 la wax. Waaye moo tax ma ngir leeral loolu, moo tax ma bàyyi ci application bi mu amaale ab montre buy dox ci biir, nga xam ne boo dee xool montre bi da nga xam ne donte fii dafa affiché 34, fii affiché 35, du mat une minute. Loolu tamit bokk na ci équation yi nga xam ne Sëñ Mbàkke teg na ko, ñu jëfandikoo ko ba mën caa agsi. Bokk na ci ba tey importance boo xam ne am na ko, mooy lii Sëñ Seexuna doon junj léegi, subuut gi nga xam ne day am ci mooy 33 ans yi nga xam ne Sëñ Mbàkke liggéey na ko téere bi, nga xam ne nee na diggante boobu loo ci xas liggéey rek bu ëllëgee du changé ti. Loolu lu am solo la, ndax même application bi nga xam ne téléchargé naa ko léegi nii, bëgguma koo tudd, bi ma ko essayé sànq, dama ko yóbbu bisub tey jii di 24 avril 2025, ma xool ay waxtu julli, ma foto ko. Ma dem ba 24 avril 2026, ma xool ay waxtu julli, ma foto ko, ma xam ne am na défaut. Te boo xoolee ci yi nga xam ne ñu ngi ko daan génnee ci mooy almanaat yu ndaw yooyu ñuy génne di ko ci jàkka ji, te ñoom suñu Seexuna ñi di ko liggéey, soo ko xoolee lu ci bëree bëri bu daaw baak bu ren bi mën naa bañ a am jafe-jafe. Loolu bokk na ci li nga xam ne équation yi nga xam ne Sëñ Mbàkke teg na ko, mu dimbale ñu bañ basé wu ci loolu ba ñun application bii nga xam ne moom lañ leen di présenté jëfandikoo nañ ko ba fii ba 33 ans wala lu ko ëpp, mën ngaa def lu la neex, doo am changement. Doo am changement googu li ko waral mooy sukkandiku guñ sukkandiku à 100% ci Sëñ Mbàkke. Ndax application bi ma lay wax léegi nii, boo ko xoolee gis naa ne am na diggante ren ak déwén am na ay quelques minutes yu ndaw. Loolu nag bu yàggee di yàgg di yàgg day dem ba waxtu wi day daw, mën ngaa ñàkk waxtu wi. Kon loolu liggéey bu am solo la, bu am solo boo xam ne Sëñ Mbàkke liggéey na ko ci. Ba tey bokk na ci lu mel ne tusbaar ji ma doon wax léegi nii, application yi bëree bëree bëri bëri boo ko téléchargé, tusbaar ngay njëkk a gis ne moom baaxut lu ci bëree bëree bëri, wala tusbaar su baaxee takkusaan da nga am problème. Takkusaan ji surtout sax bu fekkee da ngaa dem ba tey jii mën naa baax, waaye am na ci application yoo xam ne xëy na seen borom dañ koy def ay mise à jour fu ñu toll. Waaye tey jii bu fekkee tey jii nga nekk nga fexe ba xool mën a am accès ci seen date bu sore sore sore, da ngay xam ne takkusaan ji day daw léeg-léeg, léeg-léeg mën naa ëpp, léeg-léeg mën naa arrière. Sëñ Mbàkke nag mu def ci liggéey bu am solo, bu am solo la Sëñ Mbàkke def foofu, boo xamante ne bii ne maanaam lim la xas wax moom ne la lii la dootu deñeeti. Loolu tamit fexe nañ ba mu nekk ci biir application bi. Yaakaar naa ne daal ci gàttal loolu mooy application ba. Bokk nañu ba tey dugal nañ ci biir lu mel ne ni ñuy xoolee xibla pour ku bëgg a natt jàkka wala yu mel noonu. Busole bi nga xam ne moo ne ci biir natt nañ ko, nekkul rek busole boo xam ne dañ koo jël intégré ko ci biir, waaye dañ koo liggéey ci suñu liggéeyu bopp ak ay équation yoo xam ne yuñ testé la ci lu ne ci anam gu nekk, jéem koo nattu ba mu gis ne baax na, ñu doog ko ci intégré. Loolu tamit dina dimbali ñi nga xam ne dañoo bëgg di natt ay jàkka ak yu mel noonu. Waaye bokk na ci li ñu def ci biir ba tey mooy ku bëgg a lire alxuraanu karim, comme ni ñu koy def ci ni ñu koy defee ci yenn application yoo xam alxuraan kese tax a jóg, am na ci biir nga xam ne bu la neexee mën ngaa lire alxuraan ak yu mel noonu. Def nañ ci tamit, intégré nañ ci tamit ci biir lu mel ne ay nodd ak yu mel noonu pour bu waxtu jotee mu daal di mën a noddu. Donc ci gàttal daal lii mooy li nga xam ne mooy application ba tey. Bokk na ci tamit lu am solo mooy fexe nañ ba 27 kilomètres yi Sëñ Cheikh doon junj léegi nii, nga xam ne boo jógee woon tey ji dem Njaareem, changement dafa war a am ci application bi, heure de prière yi warul bokk. Loolu tamit fexe nañ ba intégré waale ko ci biir ba nga xamante ne bii ne maanaam heure boo doxee nombre de kilomètres bi nga war a dox, nombre de minutes yi nga xam ne moo war a yokk ci minutes yi ca waxtu yooya Dana dem. Moo tax fexe nañ ba tamit bàyyi ko ba nit ki fu mu mën di nekk tamit dana xam fi mu nekk fan la, fu mu féetee. Géolocalisation bi dina ko wan ne ko yaa ngi dëkk sàngam, dëkk sàngam boobu heure bi la ñu war a julli, heure bi la ñu war a def nangam ak nangam. Donc daal sëñ Serif, ci gàttal loolu mooy mbir mi. Comme bëgguma gën a xóotal ci question yi xañ na, waaye comme li nga laaj léegi ne jafe-jafe yi bokk na ci bu baax a baax sax mooy problème bi nga am pour chaque jour waxtu wi, waxtu yëpp nga ànd ak moom, nga ànd ak Sëñ Mbàkke, parce que mën ngaa am application muy def li mu def yëpp, waaye nag problème bi nga gën a am, gën ko am mooy waxtu yi ni muy changé. Loolu ab coono la boo xam ne mujj gi ni ñu mujjoon def sax mooy damaa mujj imprimer li nga xam ne moo des ci année bi. Dama ko imprimer, ñu toog ma nag Sëñ Seexuna, ñu ubbi bu Sëñ Mbàkke bi di ko topp, di ko topp, di ko topp ba lu ci bëree bëri ñu xam fi problème yi di nekk, ñu jël fexe ba wut ay équation yi tamit yoo xam ne mën naa résoudre problème booba, ñu def ko. Waaye ba tey importance bi nga xam ne jàpp nañ ne mbir mi mën na koo am te mën na koo gaawalee liggéey bi mooy comme ni ngeen ko xamee, chaque année dinañ defar ay armanaat di ko yóbbu ci jàkka yeeg yu mel noonu. Fi mu ne nii année yi di ñëw, bu ñu neexee coono bañ daan def di jël def xatt beeg yooyu mel noonu, suñu Seexuna ni muy sonne mën naa ñàkk, ndax su boobaa parce que mën nañoo am année bi en avance, imprimer ko jox ko nit ñi wala ñu yóbbu ko jàkka yi. Loolu déjà am na lu ñu ci defagul, liggéey bu ñu ci defagul boo xam ne am na ci bëree bëri yu ñu imprimer, waaye nag yooyu nekkul lu ñuy joxe fi ne nii, ndax mooy bi nga xam ne dañoo tolloon ci phase wu testé ko ak di ko corriger ci yu mel noonu. Donc daal ci gàttal daal application bi daal application la, waaye application bi Guédé la, Guédé lañ ko mën a tuddee. Ndax ñu mën ko tuddee Guédé mooy pour ñëpp la, waaye li tax ma koy cosaane la Guédé mooy dañ koo sukkandikoo ci mag ci njàngalem Sëñ Mbàkke Buso ba ci lépp, maanaam minal alif ilal yaa, waaw, maanaam lépp daal ci njàngalem Sëñ Mbàkke lañ sukkandiku ak ci yeneen xam-xam xañ na, waaye lépp li ko wundu mooy njàngalem Sëñ Mbàkke ak ay indication yu mu wane ci ni ñuy daptee waxtu ak ni ñu koy jàngalee ak ni ñu ko war a xamee, ci lañ sukkandiku ba mën a defar application bu tey jii.
Masala Sëriñ Sidi, xam naa damay taxaliq tuuti jox la bàyyi fi ab laaj boo xam ne su ma ñëwaatee nga tontu ko booy tàggoo. Li nga wax dafa am solo lool, mooy jafe-jafe bi nga am, waaye loolu tamit daf maa dugal ci beneen étape bu yéeme, mooy lan moo taxoon mu bi nga maanaam daanaka Sëñ Mbàkke moo la ci génnee. Ndax am nga jafe-jafe bu méttee méttee boo xam ne da ngaa ñëw delluwaat ci Sëñ Mbàkke muy sa référence, nga delluwaat ci ay gëstoom, gis ni li mu waxoon saabit la. Loolu laaj la boo xam naa ko dañal Sëñ Cheikh ndax xam na lu muy taalif loo xam ne damaa xamul Sëñ Mbàkke lii mu xamoon dafa laal tuuti ci mbirum baatin wala déet. Ndax ginnaaw moom bu dee comme Sëñ Sidi nga xam ne ingénieur la, ci loolu la jàng, xëy na xam na ko, xam na ni ñuy liggéey application, waaye teewul doon am ay jafe-jafe ba Sëñ Mbàkke Buso moo ko mujj andil solution. Nga xamante ni moom marji'uhul wahiid mooy Sëñ Mbàkke Buso, ca bu fekkoon du moom du am solution mukk. Kon loolu tamit man lu ma jaaxal la, Sëñ Mbàkke loolu nu mu ko mën a lijjantee tamit. Sëñ Cheikh na xam naa di nga ci ñëw booy waxaat. Su ko defee tamit isdilaaf boobu Sëñ Cheikh na juju nga xamante ni li mu liggéey na ko ci anam boo xamante ne nii li mu soxla lépp, li ci war a wundu lépp dugg na ci. Xëy na loolu ci secret yi la bokk, waaye ala kulli xaal ab laaj la daal, mooy Sëñ Mbàkke ni mu ci amee subuut ak diqa bi mu ci am ba tax maanaam mooy toujours mooy réglé, moom ci moom la ñu dellu muy réglé. Loolu nag dañoo amal njariñ lool, ndax bu fàtte ni aaya bi ñun ñëpp jàng nañ ko, inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta. Kon loolu waxtu julli yi, kon bu fekkente ni dafa nar a am problème, Sëñ Mbàkke dimbali ñëw di ñu ko andil solution. Loolu lu jar a bàyyi xel la, loo xamante ne ni mënuñu koo fay ñun ummal islamiya bi, rawatina ummal muridiya bi. Loolu yaakaar naa ni ñëpp ko war a bàyyi xel, mooy ni mu ko liggéeyee ba nga xamante ne nii sa waxtu julli du manqué te du retard lu mu retard, ndax ku ne xam na julli ci al waxtul muxtaar moom mooy li yell, daruur yi moom ko am ngant rek moo ci war a julli. Su ko defee tamit maanaam am na laaj boo xam ne bëgg naa ko laaj Sëñ Sidi, mooy bu solo boobu muy wax ni def na ko ci, mooy ni ñu nattee xibla. Xam naa da ngay noté laaj bi, mooy foo ko sukkandikoo, ndax kala aada da ngaa delluwaat ci jàkka yi Sëñ Mbàkke bi nattoon, wala ci maanaam xibla yi mu xibla loon ak ni mu waxee woon ak tegtal yi mu waxoon ci xibla defar busala bi. Ndax loolu tax ma li tax ma la koy laaj mooy dafa am busala yoo xamante ni Sëñ da koy faral di wax lu bëree bëri, maanaam dañ lay wan penku waaye wanuñu la xibla, te loolu mën naa réerloo nit tamit. Jàkk yoo xamante ba fii Sénégal, jàkk yoo xam ne xëy na maçon bi moo koy jéngu defar ko wala yu mel noonu, mu xaw a mooy xibla wala mu mooy xibla, xibla mooy gu leer nañ. Sa busala boobu ngir kam ko application bi dañ koy njariñoo pour ki ci bëgg natt jàkka, est-ce que am na maanaam facilité mu sukkandiku ci sa busala bi 100%, ndax xëy na am na diqa goo xam ne natt nga ko ci jumaay Tuuba wala jumaa yi nga xam ne Sëñ Mbàkke bi moo ko natt, wala nga ca nga sukkandiku wala yu mel noonu. Xam naa bu laaj bi ñëwaat, bu question bi ñëwaatee, yow nga mën cee tontu. Kon Sëñ Cheikh na li fi Sëñ Sidi wax, loo ci déggee ak loo ci mën a dolli? Waaye tamit bëggoon am na laaj bu ma la bëggoon a laaj, mooy Sëñ Mbàkke Buso maanaam Tamakun gii mu ci am nii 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 fat la wala maftu alayhi la goo xamante ne nii ci dëgg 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 da loo jort ni moo ko may. Est-ce que gëstu bu métti métti la wala mbirum sunu borom la loo xam ne moo ko yekkeewal rek, mooy loo xam ne comme yekkeewal doomu aadama, wala da ci amoon mawhiba wala lan la daal ci dëgg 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 ba tax toujours sax yow mi koy gëstu da lay gën a xëcc nga ciy gis loo xam ne toujours da lay jaaxal ak loo mën a dolliwaat ci waxtaan wi rek.
Jërëjëf sëriñ Sidi, jërëjëf sëñ Chérif, jërëjëf sëñ Sidi, macha Allah, waxtaan wi am na solo lool. Maanaam xam na question yooyu sax bala ma ciy dikk daa am lu may commentaire ci waxi sëñ Sidi ji rek. Yàlla mi ma tiim xam na ni lu mat 5 at ci ginnaaw am na sëñ boo xam ne France la nekk, am kilifa goo xam ne sëñ Mbàkke Buso lañ ko tuddee, mu ñëw fi indi ko fi, moom it moo loolu la jàng. Li ko taxoon a jóg it mooy ñu def ab application comme bii. Te mën na maa waat ci Yàlla ne effort bu nekk doon naa ko def ngir lii xew booba, effort bu nekk doon naa ko def ngir maanaam kooka ñi ànd def kii bi, te defaroon na ko ba toll ci phase boo xam ne mënees na ko jàppe test, ba mu envoyé ma ko sama téléphone, may xool ba xam dana soppiku wala du soppiku ak yu demee noonu. Nga xam ne yor naa ko ci téléphone lu yàgg yàgg di ko xool bi set di ko topp. Ba bu yàggut it am na kuñ ma booleel koo xam ne moom sax da doon jéem a def lii, def na ko ba noppi sax, ne sëñ Mbàkke Buso la sukkandiku, te yàggut de, matut ci biir weer ak dara rek wala yooyu noonu, bañ war a dajee ngir application boobu ñuy xoolaat ko. Ndax moom dëgg la daa dem ci ñoo xam ne ay mbokk lañ, ay mbusoo bi lañ it wax dëgg Yàlla moom xamu ca ne xam nga ñu bari dañuy ren boo santee Buso sax aay nga ci. Ginnaaw bi nag xam naa ci waxtaan yi muy dégg ak yooyu mu ne daa bëgg dem ci wàkk sëñ Mbàkke Buso, kon ñu vérifier ko ak ndax te feexlan am na ay kii ak wuute tuuti sëñ Mbàkke donte dana ko jege. Waaye loolu lépp nag Yàlla dugal ko booba, te boobu sëñ si di yëgoo wuñ ci, mosuñ ci waxtaan sax nag. Moom it def naa ne nee na mos na cee tàmbali 2021 ba yàgg mu bàyyi ko te xamul lu tax mu ba ko. Waaye ci fan yi ci lu gàtt, diggante bu gàtt ci bi ñu gisee moom sëñ Serif ci sëñ Sidi ci diggante bu gàtt ñiy gisee, man xam ma dara ci ay appliqué loolu ak nu ñu koy defaree. Waaye li ma seetlu daal mooy maanaam mi ngi ci doon yëngu. Man nag yoon yu njëkk yi biñ gisee comme noonu mu ko waxee yooyu ay mbirum waxtu yi di bañ a doon wala nangam nangam, ñu dem ba yàgg ñuy gis ni sëñ Mbàkke Buso def, maanaam ni mu defee nga xam ne 1800 at bis bi mu la waxoon moom la ñuy julli, tey ci 2000 nangam moom la ñuy julli, te buñ demoon ba 2100 yi moom la ñuy julli waat ndax 3300 yi. Ñu dem ba xam ne kon boo ko defee ci ku topp sëñ Mbàkke Buso, boo ko defee ci application yi noonu ni sëñ si di wax du soppeeku, loolu benn la. Waaye tegoon nañ ne mën nañ koo def ba noppi, sëñ si di man tegoon nañ dana ko def, ñii dem bàyyaat mu aajo mu soppi ko ak yu demee noonu daal. Loolu lépp nag li ma ci bëgg wax mooy moom li nga wax léegi, maanaam yaakaar naa ne ba mu koy def yéen ju sell ja Yàlla dimbali na ko ci, ndeke li ñuy yëngu lépp ak liñ ciy bëgg ak initiative yu bari yeeg yëpp ndeke bëgg na mu jógee ci njabootu boppam. Waaye surtout sëñ Mbàkke Buso naru ko woon a defar loolu nag, bu ko surtout sëñ Mbàkke Buso defaree ak keneen ko ko mën a defar ñooyam, ndax xam-xam tasaare ko lay jariñ, waaye surtout sëñ Mbàkke Buso defar ko li muy jariñ mooy jàpp naa ne diqa gi mën na ëpp, ndax dana ci mën a dimbalante gu mat sëkk waa dëkk bi. Kon loolu benn la. Moo tax tey mën nañoo jàpp ne at tatbiixu rasmi muy application officielle bi nga xamante ne si mooy bu aju ci Guédé mooy bii nii. Waaw, moo tax mënees naa proposé sax képp koo xamante ne si bi seen nga gis sëñ boo xam ne fii lay dëkk, ab taalibeem dikk mu naan ko na nga fonk julli, mbaa yaa ngi fonk julli nangam nangam, su boobaa la ci gën a gaaw moo jox ko application bi, wàccoo nga ak moom. Comme ni ma ko waxee léegi, am na application ñu bari ñu ngi koy jëfandikoo it, ñoom seen bopp dañoo teg ne application Guédé la, ndax loolu lañ wax. Waaye wax dëgg Yàlla sëñ si di même la buñ ci taxaw xool ko, waaye day rawanteeg sëñ Mbàkke Buso 3 ba 4 minutes sax. Kon loolu it du ma xam la, te bii ni mu ko waxee léegi, léeg-léeg benn minute lay rawanteeg sëñ Mbàkke Buso, te xam nga minute moom boo ko déggee man mën na maa heure léegi nii 6 heures 4, yow nga 6 heures 5, ñeneen benn minute lañ doon te fekk matu ko. Ci misaal maa ngi ci 4 waaye maa ngi ci 40 secondes, yow yaa ngi ci 5 waaye yaa ngi ci 10 secondes, su boobaa loolu 30 secondes la, yooyu day am léeg-léeg ci montre. Kon yooyu moom amul solo. Li nga wax nag ne li sëñ si di wax ne sëñ Mbàkke Buso ana topp gi mu topp sëñ Mbàkke Buso gannaaw ba mu taxasusee ci loolu ana nan la ko dimbalee. Xam nga sëñ Mbàkke Buso li ko wutaleeg ñu baree baree bari moom dafa maanaam li may wax maçon yu bari su may natt jàkka wala ñu koy natt, li ma leen di wax da ngeen di bàyyi topp leen xibla bi te bu leen topp architecture bi.
Ñoom waaw, maanaam da nga koy natt léeg-léeg nekk ci digg bi, ñu ne la sëñ bi boo defee nii ak boo defee nii, bu ko defee fekk ñoom lañ xam mooy plan architecture, loolu lañ xam. Boo leen bàyyee ñi yàq jàkka ji. Sëñ Mbàkke Buso toujours li muy liggéey ci lislaam day bëgg ñu def ko ba pare, leneen luy dikk ak lu mu foor foor topp loola. Loolu sax xañ na du xeeñ ay, du feeñ ay gédé yooyu. Waaye Dakar rek am na vidéo boo fa demee suuf dafa cher, da ngay gis ko am lim jënd onglet lañ koy wax, maanaam rectangle la it. Léegi xool foofu boo fa bëggee génne xibla, maçon bi am na nu muy sakkanale ngir bëgg kër gi mu def fi saal, def fi nangam nangam, borom ne la damaa bëgg jàkkaam fi. Kooku architecte bi su bëggee nga topp ko jàkka ji mooy xibla. Sëñ Mbàkke Buso nag toujours lu muy def ci lislaam day def ba pare yëfi àddina yi di ko topp ci gannaawam. Moo tax application yi nga gis fi ne, application yi nga gis yi ci tane te jege ko bokk na ci seen problème. Application yi nga gis yëpp ci seen problème da cee bokk, yi ci àddina bi laa wax de. Dañuy toppaat waa météo yi ñu defar ci Sénégal, dañu xool météo kañ la wax ne jant bi moom lay feeñ sox ci misaal, ñu ne nangam ñuy def loolu timis ñoom. Su boobaa avant météo di am, am na lu fi nekkoon ñi koy fiq boobu ci imam Malik la jógee. Imam Malik moom daa waxoon ne lu ñuy wax at tamkiin, jant bi li ñu naan al xurubul falaki wal xurubu shar'i bokkuñ. Al xurubul falaki mooy li waa météo di wax, ñoom bu jant bi duggee markasu sam si tuuti ba dese tuuti sax mën nañ laa wax ne la jot na. Déedéet, Sëñ Mbàkke Buso ñoom nag dañuy bàyyi ba jant bépp dugg. Xam nga wax léegi nag fii ne boo topp moo tax danaa ko faral di wax, am na ñoom jërul ma leen di tudd fii yoo xam ne alamiyan la. Boo ko indee Sénégal gii waxtu ñu lay jox moom météo ci la ñuy sukkandiku. Sëñ Mbàkke Buso boo sukkandikoo ci moom alxurubul falaki yi doo ci sukkandiku, waaye ci alxurubu shar'i moom ngay sukkandiku. Kon da ngay njëkk a jël Sëñ Mbàkke Buso ba pare, matériel bi nag ak addina bi ak jumtukaay bi doog laa topp. Soo ko defee mooy tax mu wér. Loolu da ci am. Bi ci topp li ñu waxoon loolu, azawal al falaki dafa am, azawal al shar'i daal di am. Bu gisee Sëñ Mbàkke Buso zawal day jot ba nekk ci digg bëccëg bi ñu ne jot na, mu yokk ci 30 minutes. Loolu yokk ko ci ngir ba ci teg ko ci bànneexu bakkanam de, daa bokk ci ngir moo xam ne ak yeneen ngir yoo xam ne dañuy wax ne su jotee ba noppi nag daa am lu ñuy wax ziyaadatu zill, na ket gi dolliku, ñu doog a julliku, ñu doog a julli, waaye bëgguñ zawal ba ñu yem ca. Loolu buñ ko doon bëgg a jegele ci xam-xam dañ naan tey jii rek ñu ne la 1800, ñu ne la tey jii siècle bi ñu génn wala bi ñu nekk kañ la tàmbali, nga ne 2000. Am na ñoom dañ naan la déedéet, 2001 la tàmbali de. 2000 ci boppam moom mottali siècle 1900, ndax 1900 tàmbaliwul 1900 ci boppam, mooy 1901 la tàmbali. Kon bi zawal di jot kese loolu doyagul ngir tisbaar jot. Dañoo bëgg lu ñu naan ziyaadatu zill. Ziyaadatu zill boobu Sëñ Mbàkke Buso da cee def benn maanaam lu yéeme. Bu ko bàyyee woon ak waa Sénégal wala mu bàyyee ko ak jullit ñi, ku nekk dem ak boppam, danañ julli tisbaar te du jotagoon. Ni mu def mooy léegi ziyaadatu zill bi la topp ñu fanweeri at ak ñooyu ñett yooyu noonu, dem ba gis ne léeg-léeg gi mu doon ay minutes, maanaam léeg-léeg mu ëppaat ko, la muy toog ziyaadatu zill dooga mu ëpp ko, léeg-léeg mu ëpp ko, léeg-léeg mu ëpp ko, nga xam ne maanaam am na ay ziyaadatu zill yu bare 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 ci mbir mi fanweeri at ak ñett yi. Waaye nee na seetlu nañ fi ziyaadatu zill yi li muy bari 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 amul bu ci mat 30 minutes, mu yokk mbir mi tuuti 30 minutes mu yem foofa. Ziyaadatu zill ku julli zawal ginnaaw bi zawal jotee ku ci dolli 30 minutes at yépp seen zawal zill dugg na ci takkusaan ji, loolu la ba tey. Kon foofu mooy waral ni mu ko waxee bi muy xool ci tisbaar ji mu am problème, problème bi di am, ndax kat application yooyu jógee fa la it bu ma dendoo ak new tey jii fi ñuy waxee yow 1h15 bu jotee, 1h15 yooyu zawal jot na, da ngay gis yooyu yëpp di nodd. Suñ demoon ba nga xam jumaay gi mi ngi sonné takkusaan yi, yooyu yëpp dañuy nodd, ndax fi ne ziyaadatu zill xamuñ ko. Ñoom liñ xam mooy zawal. Zawal boobu ana nuñ ko xamee? Mooy léegi dañuy natt vitesse su jant bi rek, xam ne buy tollu Sénégal lam doxagun ak li ko desee mooyam, ñu xam ne daal zawal moom jot na, zawal falaki bi ñeneen ji bisimilah tisbaar jot na. Loolu moo tax ndimbali ko Sëñ Mbàkke Buso gi bokkut ak taxasus dong, du bokkut ak taxasus, da ngay dellusi ci moom, te loolu lu neex a dégg la. Muy Màkkatal Mukarrama, muy faneen, lislaam nangu dara jiitu ko, ndax doo dul mbirum àddina ak yooyu, mbirum Yàlla la. Mbirum suñu borom nag day jiitu ba pare mbir yi doog cee tege, ni ma la ko misaale ci nattum jàkka ak yu demee noonu. Loolu ngay waxaat ci yeneen ak yeneen yu di yooyu, busale yi ngay gis yëpp fi ne seen problème du dara du dut gis nga ko charq boobu ngay wax ak alkaabatu. Tubaab bi moom bi muy def charq daa bëgg a xam ne buy tukki ana fan mooy janoob, an mu bañ a réer rek, ndax bu ko amul mën naa am mu bëgg a jëm penku te fekk mi ngi jëm sowu, penku doo nga ko ci ñor. Waaye moom ay jëmmi ki xibla gi ñor ko woon. Ñoom Sëñ Mbàkke Buso bi ñu dikkee ana lu leen jëlante xibla, ñoom penku faale wuñ ko. Kon loo gis matériel bi bi muy dikk li ko tax a jóg day am, li lislaam tax a jóg nag day am. Kooku foofu Sëñ Mbàkke Buso loolu noonu la koy, loolu mooy njariñ loolu noonu. Su ko defee nag li nga wax ne Sëñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu nga xam ne mënees na ko jàppe maftuux xale yi, loolu lu leer la. Maanaam maftuux xale yi nag boo ko déggee li tax duñ ci sawar di wax sax ndax dafa xaw a nuroog baatin, ma gone yu bari buñ ko déggee dutuñ góorgóorlu, ndax dañuy teg ne Sëñ Mbàkke Buso daa toog rek ci lalam tëdd ba yàgg Yàlla dikk ak maftuux xale yi. Déedéet, maanaam suñu borom du defee noonu.
Dafa njëkk wax ne wattaqullaha wa yuallimukumullah, na ngeen ragal Yàlla dëgg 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 ragale, su boobaa rek Yàlla xamal leen. Am ñoo xam ne waaye ragal Yàlla dëgg dëgg, ragal Yàlla dong sax mën na maa wax ne doyut, ndax it Yàlla moom ci asbaab yi la jëflante ak doomu aadama. Ni mu njëkk a def mooy ba jàng jotee mu fexe ba jàng lépp luy xam-xam, ndax nit bu jékki-jékkoon beru ne ragal Yàlla kese di jaamu Yàlla noonu rek beru, dana jafe Yàlla ubbi ko ci yenn xam-xam yi. Dëgg la nag, mën na ko amal njariñ ci laabal boppam, dem àjjana, nangam yu demee noonu ci xibaada. Waaye ba sëñ Mbàkke Buso ba melee noonu bopp, lépp lu xam-xam laaj jàngi ko da koo def ba am jumtukaay yi, maanaam dafa jàpp al axsu bil asbaab, moom la def, doo ko def tawakkul bi rabbil arbaab, teggin yooyu ci la jaar. Kon xam-xamam moom ci zahir si kenn nattabliwu ko, waaye juhud yi mu def ay fanweeri at ak ñett fii way googu kese, loolu tubaab bi koy def sax, tubaab bi nga xam ne day fob ak dundam jagleel ko dara 100%, bu yàggee nag Yàlla rus ko ubbi ko ci dara ba mën caa créer. Waaw, ki nga xam ne daa jaar foofu ba noppi nag di nit ko ragal Yàlla, kooku kenn waxaaliwu ko. Ci kaw loolu nag la ko Yàlla sunu borom ubbee. Waaw kay, kon maftuux alayhi googu ñuy wax ginnaaw bi mu jàngee ak yëpp, moo tax sëñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu, comme niñ ko xamee, jëlee naa ci sëñ Ibra Baaxer moom sëñ Ibra moom sëñ Baaxer moom sëñ Mbàkke Buso, mu wax ni, mu wax lu yéeme, nee na bi nga xamante ne si dafa taxaw di natt jumaa ji, sunu borom daf koo wan alkaabatul musharrafa, te loolu waxoon na ma mag mam ko déggee, maanaam loolu du ay caaxaan. Waaw, nga xam ne fi ne boo ko waxoon tey sax, ñi nga xam ne dañoo am complexe naar ak wolof dañuy teg ne loolu moom waxi xuraafaat la. Sëñ Mbàkke Buso ku néew yooyu ay waxi baati nag yu demee noonu sax. Boo gisee sëñ Musaa Ka loolu lay junj naan jumaa yi Tuubaa moo ko tëdd jàkka mu jublu xibla màkk mel na màkk, loolu lay junj. Waaw kay, kon loolu lu am solo la. Dégg nga, kon loolu la sëñ Musaa Ka jublu ci bayit woowu noonu. Tey jii boo demee fii ci Tunisie rek da nga dégg ñu ne Ibnu Xarafata mel na mi ñu xam am na bis boo xam ne day def xutba ci jaamiu Zaytuna Tunus, nee na benn dugg jigéen daal di dugg tuumaal ko ak njaalo. Waaw, am na ñeneen ñu ne leneen la ko tuumaal. Nee na nit ñi daal di génn bàyyi jàkka ja, nangu ñu julli ci gannaawam ngir ñaaw njort ci ñoom. Nee nañ desut ca jàkka ja lu dul 14 nit, am ñu ne ñaari sàppe. Nee na bi mu wàccee ci minbar bi rek ngir julli julli àjjuma ak ñim desoon ak ña fa desoon, nee na bi mu kàbbaree, nee na dañ ko ubbil mihrab bi, nee na mihrab bi daal di xar, nee na ñu daal di jàkkaarloo ak kaaba gi, nit ñi di wër masalan ci misaal sunu, dégg nga, karaama googu Yàlla defal na ko ko ngir luñ ko tuumal te du dëgg, sunu borom bëgg a wane yaqiin. Kon yu demee noonu mas maa gis koo xam ne Ahmad ibnu Muhammad la tudd wala yu demee noonu sax, moom daa foto jàkka ji naan loolu fii la xewe woon ak di wax ay asaar ak yu demee noonu. Al imaamu Suyuti nga xam ne ku ne xam na ko, xanaa moom ñëpp nangul nañ ko, même ñi gëmut aw dégginam ci xaqiida sax danañ sukkandiku nag moom ci hadis. Kenn mënu koo doyl, ñu kenn mënu, daanaka nee nañ kenn mënu koo doyloo, boo ko doyloo ci lii mënu koo doyloo ci hadis, boo ko contraire ci lii faaw am matière bu mu bind boo xam xam nga ko. Am na lu mu doon lim loo xam ne daa bokk ci karaamaatu saalihiin, bokk na ca gis barab boobu sori boo xamante ni si ne ay xijaab dox na sa diggante ak moom. Mu ne Abu Ishaq Az-Zirazi nee na daf daan jàkkaarloo ak Kaaba gi te fekk moom ma nga Bagdaad. Loolu nag li tax may jiital ay Suyuti ak yooyu sax sori na, waaye dafa am ñoo xam ne buñ déggul ñi ne ñoo ne def nañ ko, dañuy teg ne ñoom sëñ Mbàkke Buso wala ñoom sëñ Tuubaa yooyu mënuñ ko, ndax loolu dañuy complexe nag ci der bi. Sëñ Mouhamadou Diop Dagana nett nañ ci Alminahul Misri fil xawaariq al Mbakkiya, xawaariq yu demee noonu. Nee na am na bis boo xam te nee na kat ci kanamam la xewee, nee na ci kanamam la xewee. Nee na am na ci yoo xamante ne si moom dañ ko ko nettali. Mu ne am na mbokkam mu ñuy wax alxal, mu ne Sayyidul Jalil Xabal la Ibnu Bey ad-Daymaani yi. Waaw kay. Nee na ak ku ñuy wax Muhammad Ibnu Aflut, dégg nga, ak borom xissa bi ci boppam Abdul Wadud Ibnu Seydi Mahmoud Alxaaji. Nee na mi bi sëñ Tuubaa ci njaareem, nee na muy tabax lu jàkka ci jàkkaam yu ndaw yi mu daan def. Nee na ci wetu këram, nee na mu digal Abdul Wadud ne ko léegi nañu génne mihrab bi. Abdul Wadud nee na ma daal di, nee na ma gis kii nettali, nee na ma gis Abdul Wadud mu gaaw ngir topp ndigalal sëñ Tuubaa. Ma ne aka neexoon moom mu joxe ngànt moom Abdul Wadud te bàyyee mbir mi sëñ Tuubaa mu defal ko boppam, ndax kat su muy tuut dana juum ca xibla ba, ndax maanaam du spécialiste daal ci gàttal. Comme niñ koy gisee rek, da ngay gis dëggu fii ñu naan jàkk ji diw ko natt te diw moom wax dëgg Yàlla xamul natt jàkk. Waa ji daal di dugg, nee na daal di dellusiwaat, nee na moom ci boppam moom mi doon natt jàkk ji, nee na di yéemu, dégg nga, nee na ma rus koo wax dara daal ñu demee noonu. Nee na mu ne dama bi may tëdd jàkk ji sunu borom dama defal kashfu ma jàkkaarloo ak Kaaba ga ci barkeb sëñ bi daal.
Nee na ma daal di koy rëdd na ma soobee. Loolu yàggul njaareem ay téeméer at ci ginnaaw. Kon yooyu yëpp nga xamante ne si nee na murid saadix boobu noonu sëñ Lamine Diop Dagana nee na karaam googu nga xamante ne si Yàlla defal na ko ci barke wali woowu. Kon nee na Abdul Wadood moom sax mujj na aj ak yu demee noonu. Kon loolu lépp mbir la yoo xamante ne si mbir Yàlla la. Te sax loolu mën nga ko man maa ko tàmbalee ci ay Ibnu Arafat ak yooyu. Waaye boo gisee tey ci hadis yu wér yi ñeen la Seydina Omar radiyallahu anhu taxaw na ci minbaram, am koo xam ne ay bandi dañ ko bëgg a dogale, ñu naan ko Saariya, mu naan ko yaa Saariyal jabala. Ah, da nga xam ne Yàlla day man may na ay bët yeneen, léeg-léeg mën naa may nit ay bët yu bokkut ak bët yi nga xamante ne si moom lañ am. Kon loolu karaama yooyu yëpp nag maftu xale yi gug sëñ Mbàkke Buso rek moom laa doon bëgg a wax. Te nag lu ku ko weddi it nangul ko tubaab yi dong nag. Ñun ñi ñëpp dañuy teg suñuy télé di xool alxaram asharif, di seetaan su di gis Kaaba ga, nit ñi di ko wër, te tubaab yi ñu ko defaral. Ah, loolu nag ku ko nangul tubaab yi te muy dëgg, ñi réalité ñi teg ko ci, war koo nangul sunu borom subhanahu wa taala. Kon nag ubbiku gi ngay wax moom sëñ Mbàkke Buso, nga xam ne néew nañ luñ koy waxtaane sax ngi ko Yàlla defal moom, macha Allah. Te ba fii may wax ak yow sax am na sëñ Mbàkke Buso ay ishaaraat wala ay junj yoo xamante ni si def na ko. Te ba tey man sëñ Matar moom sëñ Mbàkke Buso mas sama nett la ma bi mu nattee jumaa ji ba noppi sax, Jumaay Tuubaa ci misaal, nee na wax na ne ana lan moo nekk ci ron gi. Sëñ Mbàkke Buso laaj na ko ingénieur ne ko lan moo nekk ci ron Jumaay Tuubaa. Nee na ingénieur bi ne ko loolu de yaa ma ko njëkk a laaj question boobu. Waaw, ne ko yaa ma ko njëkk a laaj. Waaye moo tax man damay wax ne loolu kat ma doon naa gëstu lu nekk ci ron jumaa ji, ndax loolu junjub sëñ Mbàkke Buso la te moo ko laaj ab ingénieur ne ko xam nga loolu, mu ne ko yaa ma ko njëkk a laaj. Moo tax ñu naan am nabak yu demee noonu, waaye nañ topp, nañ ko topp rek, nañ ko topp ba xam lan la rek. Kon yooyu yëpp yu am solo la. Kon yooyu fatxu googu nga xam ne Yàlla defal na ko, defe naa ne moom xaj na yàgg ci sax jëru ko, dañ ci doon wax rek, waaye day dugg ci biir wattaqullaha wa yuallimukumullah jooju noonu. Kon defe naa ne te loolu lu neex a xam la it, ndax suñu borom moom noonu ko sëñ Tuubaa waxee ne lépp loo xamante ne si moo gis ci ab yonent rek dagan na mu doon ab karaama ci ab waliyu. Kon defe naa ne loolu boo amee da nga xam ne awliyaullahi taala yi Yàlla mën na leen a may loo xamante ne si bokkut ak li nga xamante ne si moom lañ xamoon. Kon daal loolu daal xam naa bu ma fàttewut ci li nga ma laajoon dara, loolu laa ne woon moom laa ci doon dolli xëy na bu soobee Yàlla incha Allah.
Jërëjëf suñu Cheikhouna, ñu fàttali mooy suñu Cheikhouna Bousso moom suñu Sidi Bousso moom suñu Moulaay moom suñu Mbàkke Bousso, di kenn ci njaboot gi, taxawaayam rafet lool. Waaye laaj bi tamit ni nga ko tontoo dafa yéeme lool, ndax dangaa yëmut ci ni mbirum karaama ak yu mel noonu, waaye maanaam suñ Mbàkke li mu al axs bil asbaab la yunaafi tawakkul googu ñuy faral di wax, daa mel ni moom nga junj foofu rek, mooy da cee sonn, Yàlla udda ko cay ubbil. Kon tamit loolu tontu bu am solo. Waaye da nga wax lu am solo ci al islam ya'lu wala yu'la alayhi, mooy mbooleem tatbiqaat yi nga xamante ni moo ñëw ci jamono ji daa war a topp ulamaul fiq, waaye warut topp ay météo wala xëy na ay abxaas yoo xamante ni ñoo ko def, xëy na ñoom leneen sax lañ doon gëstu. Loolu nag muy leeral tamakunul fiq yi gi nga wax ci zawal bi suñu bag bi wax. Booy xool xeeti montor yi ak application yi nga def ci jàkk yi yëpp, li may seetlu toujours bu ñuy sone la ñuy noddu ñoom. Waxtu yi nga xam ne fii seen Touba aado doon sone, ñoom ci la ñuy noddu ñoom montor yooyu nga xam ne yow da ngay xam ni xale yi sax dañ koy xam, dañuy xam ne montor bi daa teel a noddu, waaye ñoom dañuy bàyyi ba ci kanam ñu doog a noddu. Loolu tamit ñu doon dugal ci benn masala bu yéeme ci koor gi, mooy imsaak boobu nga xamante ne nii boo xoolee ci li ñu gëstu ci gëstu sëñ Mbàkke Buso, mooy nga bàyyi xëdd avant maanaam ñuy nodd, nga xam ne bàyyi nga ab diir 8 minutes wala 10, daa mel tontu nga ko. Kon daanaka ci wax ji rek mooy dafa mel day gën a leeral ni li gën a wóor mooy nga def tamakun gi nga xamante ni da nga fexe ba yëf yi daal nga bañ a tàbbi ci pax mi. Loolu yaakaar naa kon sëñ Mbàkke Buso bokk na ci li mu ñu andil. Su ko defee tamit daa mel ni wax naa sëñ Sidi ab benn laaj boo xam ne laajoon naa la ko léegi, ci ngay ñëw doog a tàggatoo, ndax maanaam laaj boobu mooy bu solo boobu ma la wax ni nga wax ni dugal ko ci application bi, ndax al yawaaqiit li sëriñ Sidi kon kal yawaaqiit li sëriñ Mbàkke Buso. Ñu fàttali sëriñ Sidi tamit doomi sëriñ Gédé Buso la, moom sëñ Njaaña moom sëñ Mbàkke Buso. Kon ni ko sëñ Cheikh naa waxee rek, dafa mel ni njaboot gi kon am seen taxawaay rafet na ci wàllu turaas bi nga xam ne mooy héritage bi sëñ Mbàkke bàyyi woon, liggéey bu rafet bi ñu ci liggéey. Kon sëñ Sidi, ginnaaw bi ñu leerlee sa tatbiq boobu mooy application bu am solo boobu nga xam ne day jëmmal liggéey sëriñ Mbàkke Buso, te li ma la bëggoon laaj tamit, bëggoon la ko laaj mooy ndax fi ne nii yemb na ba nga xam ne mayees na ko envoyé nit ñi, ku ne yow yor ko sa téléphone mën koo utiliser wala déet. Beneen bi mooy nga ñëwal ma ci laaj bi nga xamante ni mooy buusala boobu ma la laaj ni la lu no foo sukkandiku, comme que la aada da ngaa sukkandiku ci sëñ Mbàkke Buso ba génnewaat ko, sukkandiku ci jàkka yi nattoon wala déet.
Waaw sëñ Serif, bu dee laaj bi nga njëkk a laaj mu jëm ci buusala bi, mbirum defar buusala moom am na ay formule astronomique yoo xam ne ñoo fi jiitu, yoo xam ne ci lay war a sukkandiku pour xam Naka lañ koy defaree. Waaye formule yi dañoo bokkul, da bari yu bari, am yu ci gën a compliqué, am yu ci gën a exigeant, yeneen ak yeneen ak yeneen. Noonu lañ ko doon toppee. Buñ dugal rek dem ci jàkka yi Sëñ Mbàkke Buso jum natt ba pare, ñu xool par rapport ak jàkka jooju, bu baaxut ñu génne. Noonu lañ ko toppee, di ko topp, di ko topp nag ba gis ne dem nañ ci lu mat ñaari jàkka wala ñett yoo xamante ne bii ne am na ci yoo xam ne Sëñ Seexuna sax moo leen natt. Bi ñu amee nag boo xam ne day tolloo boobu ne jàkk nag moom ci bokkuñ fi ñu nekk, ci lañ ne nag kon bii mooy bu baax bi, ñu daal di koy jëfandikoo. Kon ci noonu lañ ko defaree. Boobu moom nekkul loo xam ne ay formule la wala équation yu ñu jëlee ci Sëñ Mbàkke direct, waaye dañoo def ba tolloog moom direct, noonu lañ ko defaree. Bu dee ci li ma bëggoon a gën a wax sax. Waaw, bu dee lu mel ne application bi pare na fi mu ne nii, moo waral sax ñu koy def nii pour lancer ko. Yawaaxiit mooy téere Sëñ Mbàkke Buso bi lañ ko jël duppee ko ko, ndax lu ci bëree bëri ci téere boobu lañ sukkandiku, moo tax ci réglage beeg yu mel noonu. Donc jàppandi na, incha Allahu rabbi dinañ ko dugal ci jumtukaay yi. Bu ko defee ku ko bëgg a télécharger nga télécharger ko. Xam naa ne ci biir émission bi danañ ci joxewaale tur wi, bu ko defee ñu ko mën a bëgg a télécharger mën koo télécharger. Waaye fi ni jamono ji may wax ak yow nii dugagut, waaye fee 2 fan incha Allahu rabbi dinañ ko dugal. Mën naa am sax tey ci guddi gi mën naa ñu dugal ko incha Allah ba ñëpp mën cee jot. Dañ ne woon ba dañ ko dugal nañ def lii ba pare ba nit ñi mën a dégg ba xam mooy lan pare. Beneen bi nga xam ne moom laay tëjee tam doon lu metti woon, lu soof loo xam ne da nga koy wër bay bëgg a dee rek, mooy julli takkusaan. Julli takkusaan moom jàpp naa ne du ma ne amut de, waaye jàpp naa ne ni ñu ko calculé ci application bii nii, ni ñu ko ci calculé, jàpp ma ne beneen application dina ko def, ndax moom day typiquement Sëñ Mbàkke. Ndaxte boo demee ci lu mel ne madaaxi bi fi nekk, dañ naan la boo sampee ab bant dem ba kër ga tolloog moom ci la mu tam la duggee, ñaan la boo demee ba tolloog ba mu nekk ñaari yoon, ñaari yoon bant ba yu mel noonu. Waaye yooyu yëpp jaaruñ ci, te yu bëree bëri application yu bëri man wér na ma ne ci yooyu la ñuy jaar, ndax xam naa ni ñu koy defaree. Waaye bii moom jaaruñ ci yooyu yëpp, dañoo jaar ci typiquement Sëñ Mbàkke. Ndax Sëñ Mbàkke am na yu mu defar yoo xamante ne expliqué ko kenn, wala kon nga xam ne man sama njàng ci Sëñ Mbàkke ak seegut foofa. Am na yu mu defar yoo xam ne da nga koy xool, yow yaay dem ba ci sab jàngat nga xam ne lii ci ab équation sàngam la sukkandiku. Parce que léeg-léeg borom xam-xam daañu ko def, mathématiciens yi dañ ñëw jékki-jékki benn mathématicien bu faatu bu lu yàgg mu ñëw fekk fi beneen, mu gis ab équation bu mu tegoon, mu jéem a xam fan la jaar ba am loola. Loolu dal na ma Sëñ Mbàkke ci biir application bi. Am na jamono boo xamante ne bi ne gis naa ci loo xam ne kenn jàngalu ma ko, man maa dem ba xam ne, ndax jotuma ci wax Sëñ Seexuna, man maa dem ba xam ne lii kon ab équation la, dama ko topp, di ko topp, di ko topp, bu mujj gi nag ma appliqué équation boobu noonu, Yàlla dogal ñu tombé ci man ak Sëñ Mbàkke. Nga xam ne kon loolu ab njàngale la moo xam ne xëy na bi muy def affaire am bi ci la jaare, waaye mën naa am expliqué wu ko, wala bu ko expliqué rek man déggaguma ko. Mën naa am Sëñ Seexuna bu ñu waxtaan moom doon na gën a leer ci yooyu. Ba bokk na ci équation yi nga xam ne jëfandikoo nañ ko pour mën a nekk bi dapt ak Sëñ Mbàkke ci waxtu julli yi ak yu mel noonu. Waaw, Sëñ Sërif, li ma bëggoon a dabaatal rek ci mbirum application bi mooy ngir dalal ci xelu nit ñi ak leeral ci, dafa am ñaari facteurs yu am solo yu ci nekk. Benn bi mooy fexe nañ ba biñ koy liggéey tamit dapt nañ weer wi d'abord. Biñ ko daptoo tamit ñu xool, biñ njëkkee dapt ba am weer wi yëpp ñu am seen waxtu julli yi, ci lañ imprimer loolu lépp nag, tiim ko, xool ko, di ko toppaat. Biñ ko toppaatee ñu gis ci ay journée yoo xam ne day am ay problème, ñu toppaat journée yooyu en même temps di ko topp ba at mi yëpp jeex. Te bi at mi yëpp xasee jeex nag moom jeex na, mooy li Sëñ Mbàkke, mooy li Sëñ Seexuna doon wax léegi. Sëñ Mbàkke li mu xas, li mu def, loo ci xas def du changé waat. Bi at mi yëpp jeexee ci lañ doon nag di xool at yi nga xam ne ñëwaguñ. Kon nga xam ne topp nañ ko jour par jour. Waaye nag lépp loo gis nekk dina laaj mise à jour. Donc application bi képp ko bu ñu ko dugalee, képp ko bëgg a télécharger mën nga ko télécharger, waaye du ñàkk léeg-léeg da nga jot ay mise à jour yoo xam ne dañ la ko envoyé, bu ko defee nga jëfandikoo ko, dana tax muy gën a améliorer fonctionnement bi.
Jërëjëf sëñ Sidi ci leeral yu am solo yooyu, waaye jërëjëf Guédé TV yi nga xam ne moo àndal ñun jotaay bi. Di sant mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi ak suñu ñi nga xamante ni ñu ngi ko doon seetaan. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaatu wa salaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain.